Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc Iran, donc nee na lu jëm si proposition concret bu États-Unis, États-Unis waxu leen lu leer, ndaxte nee na première waxtaan yi lu jëm si wàllu nucléaire te mu amoon fële sa le Oman le 4 février bi passe. Donc mu amoon fële sa Oman, Ali Larijani moom xamle na ni daal ñaari pays seulement lenn kese la ñu def si jour ba, mooy que ni ku nekk dafa jox moromam message. Donc neen nag choix wu États-Unis bi du leen privilégié. Donc nee na privilégié lu jëm si wàllu dialogue plutôt que menace militaire. Donc te ñoom waa Iran nag neen ñu rejeté nañ catégoriquement bépp exigence pour arrêter total enrichissement nucléaire. Aussi tamit ñoo ngi dànkaafu que États-Unis que ni bépp attaque bu mu amal si ñoom, seen base yëpp dinañ ko yàq. Loolu xam ne moom Ali Larijani. Ba tey bokk na si xibaar yi, chef d'état-major armée iranien général Abdourahim Moussafi dafa xamle ni seen noon yi di Israël ak États-Unis, peuple iranien bi dañ leen rusloo. Donc loolu la xamle tey moom, c'est moom général Abdourahim Moussafi. Donc li ñu yaakaaroon daal mooy que ni iranien yi doyal nañ si gouvernement bi fi nekk, mais ku gis actuellement nii ni ñu taxawee mooy que ni daal ñoom iranien yi pare nañ pour jàppale seen gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk actuel. Ba tey bokk na si information, moom guide suprême bi Iran moom joxe na benn discours lu jëm si wàllu li nga xamante ni moo amoon démb, mooy rassemblement bi amoon. Donc nee na daal célébration bi nga xamante ni amoon nañ ko muy jour victoire bu Iran. Donc leader révolution islamique Ayatollah Ali Khamenei nee na mi ngi rafetlu participation wu peuple iranien yi. Donc rassemblement bi nu amal ak organisation comme maanaam pour amal commémoration 47e anniversaire victoire de la révolution islamique, moom daal dëggal na ni rassemblement bii nii mu nekk rassemblement bu am doole, dafa teg gàcc seen noon yi di Israël ak États-Unis. Ba tey bokk na ci information yi, Inde nennu signé na contrat ak France, muy contrat bu historique. Donc contrat bi mi ngi nekk loo xamante ni lépp lay doon, mooy que ni France dafa war a lebal Inde lu tolloog 114 avions Rafale. Donc lépp boo ko estimé ci xaalis mi ngi nekk 33 milliards d'euros franc, 33 milliards d'euros. Donc neenu Inde moom mooy troisième exportation armement ci àdduna bi. Donc bu nu sukkandikoo ci journal New Delhi, nee na Inde wanewul guerre bi nga xamante moom la guerre ak doon guerre ak Pakistan, te Pakistan jëkk woon ko ci chasseur chinois yi di J-20. Loolu taxul mu wan ginnaaw Rafale français yi, malgré que Rafale français li leen ji di si wan ci guerru Pakistan ak Inde. Ba tey bokk na ci information yi, nee na journal dafa xam ne ni dans quelques années, fii ak ay at rek, doomu Kim Jong bi moom mooy nekk, dina nekk prochain dirigeant bu Corée du Nord. Donc nee nu bu ñu sukkandikoo ci information, nee ni officiellement papam désigné na que mu nekk comme benn successeur pour moom bu fi jógee. Que ni moom bu fi jógee daal, doomam bi, doomam bu jigéen bi moom mooy doon dirigeant, moom mooy diriger Corée du Nord. Donc loolu la nga neen tey jii la ko xamle moom Kim Jong que ni daal officiellement moom mi doom bi moom moo koy wut bu fi jógee. Moom nag Kim Jong am na benn rakk bu jigéen boo xamante ni moom moo nekk si wetam. Amoon na aussi tamit beneen rakkam bu góor, mais kooku dafa jege woon occidentaux yi, moo tax suy benn si aéroport britannique yi Si aéroport, benn aéroport daal lañ ko fekk rek foo ko benn mouchoir, loolu mooy deewam. Ba tey bokk na si information yi, ministre ukrainien bi yor wàllu défense demandé na, laaj na pays yi nga xamante ni ay alliés am la ni ñoo koy jàppale, muy occidentaux yi, que ni nanu génnee nu mu gën a gaawee seen système de défense yi, jox leen ko nu mu gën a gaawee. Nee na daal yi nu denc seen dépôt yi, nan ko gën a nan ko génnee nu mu gën a gaawee, jox leen ko, ndaxte actuellement nii yittewoo nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Donc moom ministre bi yor wàllu défense bu Ukraine moo joxe alarme boobu. Ñu xam leen daal ñoom temps yi ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu doy waar. Donc il est temps que ñu gestu leen lu jëm si wàllu missile Patriot yooyu. Ñoom occidentaux yi, ñoom dañu digoon Ukraine que ni avant, maanaam si jëm amaana mën na nekk si début guerre bi wala rek mu nekk 2022 bi nu amalee pause bi. Mais daal 100 Patriote moom lañ ko digoon, genn wàll gi sax jotu ko. Ba tey bokk na si information yi, bu nu sukkandikoo si journal Wall Street Journal, dafa xam ne ni États-Unis yóbbu woon na lu tollook 6000 terminaux Starlink fële sa Iran si weer bi weesu, mooy jamono ji nga xamante ni daal ñoo ngay amal manifestation yi. Donc ñoom américains yi dañ ko yóbbu woon pour daal maintenir internet foofu sa réew ma, pour daal manifestation yi am internet. Donc ginnaaw bi gouvernement bu Iran bi te coupé internet bi, ñoom def nañ la tout daal yóbbu fa lu tollook 600, lu tollook 6000, lu tollook 6000 terminaux Starlink pour rek waa dëkk ba am internet. Mais ku ne amee ki ñoom waa iranien yi dañ ko coupé. Donc coupé bi mu ko coupé nag, neenu loolu kenn rek moo ko mën, mooy chinois yi. Ñoom américain loolu lan xamle neen daal chinois yi ñoom ñoo amal li ni mel. Loolu yëpp di jéem a dañuy jéem a minimiser capacité iranien yi, moo tax ñuy wax loolu. Ba tey bokk na ci information yi, moom Gabriel Attal wax na lu jëm ci Iran. Nee na Iran jot na daal ñoom France ñu jël mesure ci mbiru Iran bi, que ni même bu ñuy bu jaree ñu amal ay coalition état pour investir fonds boo xamante ni dina tax ñu daane régime bu Mollah, war nañ ko amal. Loolu la xamle moom ancien premier ministre bu France biiri Gabriel Attal, tey la ko xamal ci France Inter. Donc ñoom nag manifestation li nu lakke seen yàlla jooju metti na leen torop, ñoom muy États-Unis ba si bu nekk xam na ni ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo nekk France, ñoom sionistes yi ñoom ñoo jiite, ñoo nekk France, ñoo nekk Allemagne. Ba tax na daal li iranien def metti na leen torop. Donc xam leen na ni daal actuellement nii moom Gabriel Attal jot na changement régime am fële sa Iran. Ba tey bokk na ci information yi, neenu guddi 8 février, nee na benn drone combat russe bi géant dafa frappé ci base aérien bu Ukraine. Donc nee na dañ fa gisoon benn avion boo xamante ni da doon transporter matériel militaire américain, donc ci lañ ko ciblé. Donc avion bi numéro bi mi ngi nekk AN 124 Ruslan. Donc mu nekkoon ci côté ville polonais bu CGF. Donc aussi tamit xamle na ni daal drone bi laal na aérodrome militaire bu Ukraine boobu. Yeneen source yi ni avion bi jamono ji nga xamante mi ngi transport pour charger arme di ko yóbbu si arme ukrainien bi, donc si la drone bi agsi si kawam. Donc c'est-à-dire avion bi daal ñoom waa Russie laal nañ ko. Ñii nee na dafa doon wàccee arme biir Ukraine, ñii ni da doon yeb arme pour yóbbu ko si pour jox ko militaires yi nekk si terrain bi. Donc si la ko drone géant fekk frappé. Donc matériel yu bëri nag neenu yàqu na, mais daal li am mooy que ni daal munitions yi États-Unis la jógee.
Donc Donald Trump tey si 3 heures bi mu jotee waxtaan ak de Netanyahu, donc dafa bi mu génnee dafa xam ne ni amul benn accord boo xamante ni am nañ ko suñu diggante ak Iran, mais daal am nañ yaakaar que ni daal Iran am na détermination pour ñu finaliser benn accord bu fekkee ni mën na nekk. Donc nee na loolu laa xamal premier ministre Benjamin Netanyahu. Sinon bu nu amul, bu nu finaliser wul ba accord bi, lii xew mi ngi sunu kanam. Loolu xam ne moom Donald Trump. Ba tey bokk na ci information fële sa Mali, imam Mamadou, imam Mahmoud Dicko demandé na Assimi Goïta na waxtaan balaa muy trop tard. Donc imam Dicko loolu la xamle que ni daal Assimi Goïta na waxtaan balaa muy trop tard. Moom nag mi ngi ko waxee fële sa Nouakchott. Ku nekk xam na ni moom Algérie la nekkoon jamono yee passé. Donc mi ngi ko xamle fële, dafa dem bi mu demee Nouakchott nag, amoon na ndaje mu fa amoon sa Mauritanie, ginnaaw bi mu fa participer sixième édition conférence africain pour, maanaam sixième édition africain pour la paix. Imam Dicko si la dànkaafu waa Mali. Donc si benn interview boo xamante ne accordé woon na ko ak rédaction bu ful bu RFI. Donc leader moom nga xamante moo jiite coalition Force pour République, CFR, daal wan génne na tiitaangeem face ak situation sécurité bi nga xamante ni moo am fële sa Mali. Donc nee na militaires yi li ñuy def ni duñ def lu dul armée jihadiste yi. Donc nee na population bi nag ñoom ñoo si subir ay ñooy subir conséquences yi. Donc nee na crise bi nag nekk na lu doy waar. Nee na Assimi Goïta nekk na koo xamante ni daal amul capacité pour jiite réew mii di Mali, te dina tax jihadistes yi gën a am doole. Donc moom guide religieux bi loolu la xamle. Ba tax na daal nee na nu nan waxtaan nu mu gën a gaawee moo gën balaa muy trop tard. Moom imam Dicko loolu la xamle. Imam Dicko daal léegi een bi nga xamante ni eenoon na ko Assimi Goïta ak ñi mu àndal mi ngi gën a jëm kanam, mi ngi gën a feeñ daal, mi ngi gën a feeñ, ndaxte ñu bëri dañ doon xeeli xaala ak lu ni mel, mais daal léegi wane na ni daal moom dafa mel ne pro France la. Ba tey bokk na ci information yi, kii di Dimitri Peskov moom nga xamante ni moo yor kàddu Vladimir Poutine, nee na kii di Macron ak Friedrich Merz bëgg nañu contacter directement ak Vladimir Poutine, mais nee na président Poutine masul bañ lu ni mel. Ñoom nag temps yëpp ñoo ngi koy wax, mais nee na Poutine masul bañ lu ni mel de contact direct ak dirigeants occidentaux yooyu. Loolu la déclaré ci benn interview boo xamante ni doon na ko amal moom Dimitri Peskov, te jamono joo xamante ni ñoom ak Russie ñoo ngi situation bu doy waar. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, Poutine nennu mi ngi chargé di étudier possibilité pour ñu jox xaalis ñi nga xamante ni ñoom la. Maanaam Poutine dafa defoon benn annonce que ni daal bépp doomu Russie bu am plus de quatre enfants dinañ ko jox lu tolloog 450 000 roubles. Donc maanaam képp koo xamante ni daal am nga sa quatrième enfant, maanaam sa ñaareelu doom. Donc loolu nag mi ngi nekk, boo ko estimé en franc CFA, donc boo ko estimé en franc CFA dafay nekk 3 220 983. Noonu lay toll en franc CFA, mooy 450 000 roubles. Maanaam boo amee ñeenti doom dinañ la jox loolu, yow mi nga xamante ni maanaam ku góor ke ku jigéen ki. Donc président bi nag moom approuvé na aussi tamit, du tax mu bàyyi leen, ndaxte dina nenu président Russie am na benn liste boo xamante ni directive amal na ko si réunion bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal, muy conseil pour mise à pour ubbi benn Politique démographie familiale. Donc principal pour amal benn pour préparer benn projet différenciation taux d'hypothèque pour xale yu bëree. Donc ñoo ngi préparer benn programme boo xamante ni daal ñoom gouvernement bi dañu bëgg gën a amal, gën a yokk condition logement familial yi nga xamante ni ñoo gën nekk priorité. Mais surtout nag ñi nga xamante ni am nañu maximum juróom-ñaari doom, ñooñu dina leen jox kër boo xamante ni daal ginnaaw bi ñu leen joxee 3 220 millions, dina leen jox kër ñi am juróom-ñaari doom. Aussi nee na dinañu créer benn liggéey boo xamante ni dana leen mën a permettre ñu amal genre promotion valeur traditionnelle bu Russie. Aussi dina leen préparer pour ñu amal benn loi boo xamante ni day approuver valeur familiale boo xamante ni da nga koy jaar ci genre publicité. Ñoom daal, ñoom Russie, seen lépp lépp dañ ko bëgg jaarale daal, maanaam ñoom dañuy dund ak sóoraale société bi mu bañ a perte seen valeur. Maanaam loolu dañ koy jaarale ci wàllu publicité. Aussi tamit ñu jël ñoo xamante ne ay spécialistes lañu, ñuy jàngale valeur u Russie. Donc loolu mooy tax nga bañ a fàtte sa réew. Mais mel na comme ñun africains yi nga xamante ni fekk meloo ni français wala waxe woo ni français yi. Am na africain, am na sénégalais yoo xamante ni sax mënuñu wax te dugaluñ ci baatu français, mënu nekk. Donc loolu yëpp, te loolu yëpp occidentaux yi ñoo ko jëmbat suñu xol yi, ñoo ko jëmbat suñu xol yi, moo tax ñu fàtte suñu valeur. Aussi tamit neen xale yi dinañ leen envoyé ci université yi pour recommandation condition étude, pour ñu daal mën a am njàng mu baax. Aussi dinañu créer benn application service public lu jëm si wàllu famille pour ñu informer famille, jël ay mesures yoo xamante ni daal dina tax ñu mën a jàppale état yi. Oui. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neenu Iran daal li mu gis mooy que ni dafay exposer ay centaines de missiles balistiques. Donc bu demee ba di koy jox armée bi daal, surprise lay doon. Jamono mi ngi mel na comme bi nu nekkee ci guerre 12 jours bi, si lañu bi ñuy defar opération yi, si lañu génnee missile bii di Sijil. Sijil nag def na impact bu baax a baax a baax a baax si guerre 12 jours boobu. Donc neenu Iran nag gën na renforcer stratégique missile balistique am yi. Donc surtout missile Fatah bi, nee na actuellement nii ñoom amal nañ ci ay modification yoo xamante ni daal pour nga intercepter ka lu jafe lay doon, lu difficile lay doon, lu jafe lay doon. Maanaam bépp système de défense, moo xam muy système de défense haut niveau, ñoom Iran am nañ yaqin que ni modification bi ñu def ci Fatah 1 bi, amul benn missile, benn système de défense boo xamante ni mën nga ko intercepter. Donc ñoom iraniens yi dañu muus, ndaxte le fait que ñu xam ñu dooroon ko rek déjà, Israël dina am si yu mu récupérer, di jéem a xool seen wàllu technologie ak yu ni mel pour ñu mën leen amal, pour buñ leen dóoraatee foofu sa Israël ñu mën ko intercepter. Mais Iran ginnaaw bi mu paree, automatiquement dafa modifier missilam yu bëri ak missilam yu bees yi nga xamante ni jotul woon génne. Donc mbokk yi, xam naa ne fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, ku si mel Oustaz Serif Ndaw, Mouhamed Khalifa ak sama jarbaat, gëj naa ko dégg trop, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ñu naan ko rafet njort, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di jaajëfal aussi waa kër gi yëpp, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacke, di nuyu képp, di jaajëfal képp koo xamante yaa ngi nuyu toppoon ci information yi, di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa SCM actualité international, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu seen Cheikh Mbacke ak grand Youssou. Grand ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Dama xam benn laaj bu ma la bëggoon a laaj rek, nga defal ma ci benn taxaw seetlu bu ndaw, parce que si diggante négociation yi nga xamante ne dox na diggante Amérique ak Iran.
Parce que Israël day insister toujours ci mbirum moom, lu ko gën a yitteel dafa mel ni balistique yi la, maanaam balistique yi moo ko gën a yitteel. Léegi man li ma si jàpp mooy ndax loolu dafa firndeel ne balistique yi Israël xool na xool xam ne ak Amérique xam ne mën nañ ko intercepter, moo tax ñu bugg ko dugal si négociation yi. Ndax jàpp naa suñ ko mënoon a intercepter konoon maanaam du leen yitteel gu toll nii ñu bugg ko Israël bu ko jël te teg ko si kaw nucléaire yi léegi. Maanaam dafa mel ne léegi moo gën a yitteel Israël ka nucléaire yi. Ba mi soof mooy ba jàpp naa ne fekkoon ne tey mënoon nañ ko intercepter konoon maanaam du leen yitteel noonu, maanaam dañuy bàyyi rek comme ça bu ñu duggee ci guerre ñu jéem ko arrêté. Te yaakaar naa ne Amérique ñoom dañuy wax ne seen patriotes yi ñoo gën a am doole ci àdduna bi, comme Israël maa wax naan Dôme de fer yi moo gën a am doole. Loolu moom léegi histoire widd na ko. Amérique di jéem a méngale S-400 yu Russie ak seen patriotes yi, te xam naa ne seen patriotes yi feesoon na dell biir Iran, biir Israël. Li ëppul doole lu jiitu loolu, ñoom tamit tegoon nañ seen i bateau ay Jordanie ak si géej gi pour di intercepter missile Iran yi. Ndax léegi lu tax li may laaj bi mooy ndax Israël li tax mu dugal loolu te di insister ci loolu day tekki ne système patriote yi wala Amérique ak leneen lu mu am ak yeneen yëpp mënuñoo intercepter missile Iran yi. Loolu moo waral ñu bëgg a kii loolu wala du loolu. Jërëjëf, la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan trop ci kuréel bi ak lu muy wax. Jërëjëf.
Xam naa maa ngi dégg nga ne Iran, maanaam kii kon nu mu tuddati, Russie allié Biélorussie la. Am na benn xeex bu amoon sax seen diggante ñoom ak Ukraine. Côté boobu nga xam ne ni moo nekk jaak moo féete ak Biélorussie dafa jege Kiev. Moo tax bi gaa yi duggee foofu demoon nañ ba jege Kiev ndax diggante boobu sorewul. Mais lu tax guerre bi nga xam ne 5 jours dañ ko aat jàppoon, bientôt 2, 3 ans, demee wuñu côté boobu, lu tax duggee wuñu côté boobu? Loolu question la bu ma jar a laajte, parce que comme Kiev lañ soxla te côté boobu moo gën a jege Kiev. Li ma jàpp mooy jamono boobu ñuy wax noonu, Russie la ko tax a deltu ginnaaw du négociation kese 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 yem ci, dafa arrangé, parce que yow booy wut nit kay dem ba nga xam ne lu des pour nga àgg capital am jël ko lu tuuti la, te yow yaa yore doole ji, négociation taxaw nga nangu, c'est parce que daf la arrangé. Man li ma gëm mooy perte yi moo ëppoon ci moom, moo xam ne lii arrangé woo, moo tax mu yombal négociation bu juboo am ba mën retirer militaire am mi ay militaire am mu nga. Waaye daal bu fekkoon ne dëgg dëgg yoon boobu jaaroon na fu mu yombeek moom noonu, te xam ne ci coobare boppam dong la génne woon guerre bi, foofu la ko war a commencé waat encore. Lu tax ñëwaatul côté boobu, attaqué côté boobu? C'est parce que xam na ne foofu baaxul. Bu fekkoon ne lu baax la woon ci moom, ndax gis na si bu njëkk ba li koy Ukrainiens yi wan, bu demaatoon bu bëgg a taal guerre comme guerre bi passé nii, même Biélorussie bu fekkoon ne sax dafa bañ, dana ko jaral sax mu dem jël ko pour mën a jaar foofu mu gën a yomb ci moom. Lu tax defu ko nag? Dama gëm ne yoon boobu moo yombul ci moom, moo tax mu jaar yoon bu gën a sori bi. Mais gëwuma ne am na benn bu yomb ci moom, parce que looy wut 3 at, réew mu toll noonu nga xam ne doole ji nga yor kenn xamul lu mu toll, léegi ngay wut 3 at loo xam ne mënoo ko am, lu dul nangu naa ab village, nangu naa te taal naa benn, rey naa ay quelques personnes, loolu rek ngay dégg. Abdoulaye Seck, man tontuwuma sa commentaire, maanaam tontuwuma, defuma, maanaam sama commentaire kese lay def, waaye du question bi nga posé moom lay tontu ci place Youssou, déedéet. Maanaam amul benn arme boo xam ne Iran yor na ko boo xam ne Amérique mënul ko intercepter, amul. Ndax ñoom ñoo ko liggéey. Arme yooyu yëpp Iran yor, ñoom ñoo ko njëkk a liggéey balaa ko Iran di ko liggéey. Comme ki ko liggéey man na kii xam nañ koy liggéeyee, war naa xam niñ koy yàqee. Li ma gëm ne li ci déranger Israël du lenn lu dul mu ngi mel ne yow mi yor sa géttug nag rek, wala sa géttu xar, wala sa géttu bëy, yaa xam ay xaj ñëw di ko wër si ngoon si, mu weer na ne guddi danañu ñëw, doo nelaw. Loolu moo jàpp Israël rek, moo tax mu ci insister. Ah, bombe balistique moom man nga intercepter yenn yi, waaye mënoo intercepter yëpp.
Te bu ci xas bal dara rek yàq lu rëy. Loolu moo tax tant que Iran ko yor rek, Israël bu tëddee du nelaw. Waaw, mais bu Israël bu demoon ba xam ne Iran amatuloo rek, moom fu mu tëddee day nelaw. Ukraine moom bëggul guerre bi jeex. Ukraine moom yàkkamtuwul guerre bi jeex, parce que lu tax yàkkamtuwul guerre bi jeex? Parce que ne moo ku nekk xam na ne ndam li bu ñuy ne ndam moom moo ko am. Ndamul guerre nag duwul rayaluñ ma kenn, man rey naa ba sama xol sedd, déedéet. Mën nañ laa rayal lu ëpp li nga rayal kee sax, yow nga am ndam ci kawam. Ndamul Ukraine ci kaw Iran ak ci kaw Russie mooy koo xam ne da nga noon jàppoon na yow benn une semaine sax du ko mat nga régler mbir mi, dem ak moom mu yóbbu la ba prolongation, ba tiro bii ñi ku nekk tiré ba mu jeex, ñu dellu recommencé waat. Foofu lañ toll fi mu toll nii, kenn xamagul carrément ku gagné, waaye da ngay jàpp ne kon ki néew gën a néew doole mooy ki gagné. Équipe bi la gën a néew doole mooy ki gagné. Comme tey rek Sénégal ni mu ñëwee final ba jël coupe bi, déwén mu dajee Gambie, Gambie yóbbu ko prolongation ba yóbbu ko tiro bii rek, Gambie moo am ndam ci kawam. Parce que kenn xalaata ko Sénégal jël na coupe d'Afrique ñaari yoon, dem ay yoon final wala dem final. Kon kooku wax dëgg Yàlla bu demee ba Gambie mën ko téye, yóbbu ko prolongation ba yóbbu ko tiro bi rek, mën nañu wax ne ndam la Gambie jël na ko. Noonu la Ukraine mel ak Russie. Ku nekk xam na ne Russie réew mu doon geeral mu dul Ukraine, même nga doon ne réew mi ëpp Ukraine sax, éliminé na la bu yàgg yàgg, la mu bëggoon ci yow am na ko. Mais Ukrainiens yi dañoo xam Russie parce que dañoo dëkk ak ñoom, yàgg ak ñoom, xam leen bu baax, xam seen point faible, maîtriser lu bëree bëree bëri ci ñoom. Loolu moo tax xeex bi jeex jafe ci Russie. Waaye beneen réew bu mu mëntoon doon, Russie réglé na problème ba mu jeex, waaye Ukrainiens yi ko të. Waaw, kon kii yaakaar naa ne li ko tax di xeex duwul ba léegi nii président Ukraine bi, li tax muy xeex ba léegi nii, wan nit ñi ne Russie du dara, te dana leen gën a wan faiblesse am. Foofu la jëm ak moom nag ba nit ñi xam ne Russie du tus, mu doog a bàyyi guerre bi. Gëm naa ne loolu lay xaar, waaye xaarul leneen lu dul loolu.
Ñu ngi nuyu waa groupe bi, di jaajëfal sëñ Yuusu bu baax ci info yi, am na solo lool. Waaw, wax dëgg ñu ngi koy topp. Waaw, nde xam naa day ñaan Yàlla mu fekk pexe Amérique ak Israël ci Iran rek, waaye day na waar de. Waaw, xam naa dongo daaram dana bari loo xam ne da koy ump lool, te fi ne day jàpp ne xam na ko lool. Loolu mooy problème bi, ndax le fait que Israël taxaw tem ci ne moo Amérique, Iran bu mu am bombe nucléaire, ay at ay at Yàlla ñuy wax loolu, yoo xam ne xeexuñu, ñu dem ba laale, ñu soppi discours daal ne Iran missile balistique mi lañ bëgg mu bàyyi ko complètement, ak it bëgg ko bu guerre amaatee ñoom dañuy bëgg fa taxaw dem bu ko yàq. Ça veut dire que li ñu ci xamee mooy Israël benn menace dafa bëggul mu jóge ci benn pays islamique jëm ci moom benn. Pour moom nucléaire képp mooy nekk menace am, mais bi laale amee mu gis ne am na yeneen jumtukaay yu bokk na nucléaire te mën naa def effet bu yaatu. Voilà, mu daal di jëlaat yooyu comme cible ne léegi daal lañ fexe ba mu bàyyi loola. Léegi man li ma jaaxal ci mbir mooy pourquoi Iran am xaw ma ñenn yenn yi ci réew yi comme Israël, pour moom sañ naa am nucléaire, sañ naa am ay bomb yu bon yu mën a doon, sañ na ko am moom, mais ñim frontière daal bu ko ci kenn am, ñim frontière bu ko ci kenn am. Léegi tamit jullit ñi nga xam ne moom xam nañ xel l'islam mooy seen constitution, mooy seen delluwaay, waxoon leen ne leen jumtukaay bu ngeen mën a am pour défendre ko ci seen noonu Yàlla yi nee ko def. Mais jullit ñoom ne sàggan sàggan ba àgg ci ne ñoom daal ñi ngi xaar bu Iran amee nucléaire daal ñoom danañ ko am. Donc daal moom loolu mën na koo def kaaw, mën na koo jaaxal moom, parce que l'islam ñoom jullit ñi ak politique lu mën a doon ak luy mën ci doon politique bu la l'islam waxee may la sens ci ne yow sañ nga am bombe nucléaire, l'islam may na sens réew jullit ñëpp ci ñu sañ am bombe nucléaire, rawatina nag ci pays golfe yi, Iran, Turquie ak Arabie saoudite yëpp. Mais ñoom nangu nañ ko ñàkk parce que tubaab yi bëgguñ ñu am ko, mais daal en tout cas Iran yi daal bu ko amee ñun danañ ko wut. Loolu pour nga dugg ko ci bopp donga, loolu beneen affaire la. Waaw, loolu daal xam naa daal en tout cas man àdduna bi ni muy sëb yi fi nekk daal jaaxal na ma daal. Sëb yi dafa théâtre comme li sëñ Youssou doon wax léegi, information bi wadd rek, man loolu moo def cas le fait que Amérique bëgg a dal ci te Danemark yor ko, Danemark tourné dem ci Amérique di fa jënd ngànnaay.
C'est pas possible. Loolu lu ci use kon commentaire rek moo mën a nekk. Soit Amérique mën na cee jot Irlande, xaw ma dëkk ba nu mu gën a facilité, parce que Danemark mën na koo jébbal benn yoon, wala boog ñoo xam ne Amérique la wax ñoru ko rek. Waaye bëgg waaj a xeex ni ba noppi di ko jaay ngànnaay, loolu kenn mënut a xam mooy lan. Moo tax nga ne tubaab bi daal ku leen topp seen sëy yi dañu ànd ak yow ba nga ne mëlëb ci kàmb doo fekk tos.
Groupe SM, maa ngi si international, maa ngi ziar bu baax di leen bëgg. Ah, sëñ bi yow mii, sëñ bi yow mooy sëñ bi yow mii bëggoo waa Ukraine li nga leen di wax nii te buñ ko déggoon moom daa ñoom lu leen naqari lool. Yow ñi ñuy bëgg a dee de, yow Ukraine daanaka dara baaxatu fa, sëñ bi, daanaka dara baaxatu fa. Amuñu courant bu doy ak sedd bi di ñëw nii, ñoom ñu ngay bëgg a dee, amuñu gaz bu doy. Waxuma dara, waaye maanaam bu guerre bi jeexoon nii ñu bàyyi leen problème ya fa nekk rek day maanaam dana leen doy mu bëgg tubéy dana tal leen loolu ñun ñoo gañe si.
Bëgg ziar naa la, macha Allah, am na solo trop. Waaw, tontu bi am na solo trop. Waaye man de bala maa ñëwaat li ma ñëw sa audio bu njëkk bële, yaakaar naa ne bi guerre bi commencé 2-3 jours la Russie taxaw buntu Kiev ak benn rang de soldats boo xamante ne yaakaar naa jamono jooju ñu ngi ko doon estimé ci 15 kilomètres boo xamante ne noonu la convoi bi tolloon. Man nag li ma jàpp mooy li tax dugg yoon biir Kiev mooy négociation yi nga xamante ne entamé woon nañ ko at the time, moo taxoon ñu reculer. Waaye tamit nag dama jàpp ne mujj gi guerre gi am na leen lu ci nekk loo xamante ne des waxu ko, parce que su continué woon to xem si 2 fan ñett, kon tey ni ñu xamee Europe tey duñ ko doon xamee. Maanaam tey Amérique ni mën a santaase Europe jaarale ko si Russie, kon du ko mën a am, parce que ñëpp xam nañ léegi Europe du dara. Loolu tamit moom may tey Europe génne alal ju baree bare ba seen économie, ñoom dëkk yooyu yëpp am nañ problème tey, dem dooleel ko Amérique, Amérique jaarale ci moom tamit moo Russie ñu doole lante ci. Parce que tey Europe ñooy génnee xaalis dem ci Amérique, Amérique jaay, ñu ñëw dugal bi jox Ukraine, Russie yàq. Yaa ngi fàttaliku seen bi ñu doon wax naan seen deuxième attaque bi, deuxième attaque bi, deuxième attaque bi, di ko waaj, di ko waaj, FCC FCC FCC, bañ di waajee ba pare siñ benn fan la ko Russie tasaare seen char de combat yëpp, yàq seen F-16 yëpp yëpp yàqu ko, alal ju bare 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 bare. Léegi xam nañ Europe ne Europe du dara. Léegi guerre bi gudd gi loolu firndeel na ko. Ñaare bi Amérique enrichir na ci alal parce que seen industrie armement yi am na ci doole. Beneen tamit Russie enrichir na ci, ndax Russie li mu ci jaay ci arme ak léegi ak li mu ci am ci ay partenaires, kenn mënu laa wax ni mu toll. Li ko waral rek mooy lépp lu ngeen jënd Europe, su ngeen ñëwee ma tasaare ko, ma yàqu ko. Jàpp naa ne man loolu li ci feeñ la. Tey tamit fekkoon ne guerre bi 2 fan rek la ko Russie def, su ko neexoon def ko 2 fan, wallahi Yàlla xam loolu moom ñoom xam nañ ko. Su ko neexoon def ko 2 fan, waaye su ko noonu lam doon bëgg, lam doon ut dana ko am, fooguma ko. Parce que jàpp nañ ne doomi Ukraine yi doomi Russie lañ, ñi muy xeexal demul di song dëkk réewu jàmbur ne xeex. Xam nga réew mi guerre bi, xam nga ñu guerre bi ñu bari bëgg dañ koy demee noo xam ne demee wu noonu. Nekkul ne Russie dafa xeexee dugg si réewum jàmbur ne da koy nangu, déedéet. Mu mel ni Gambie Sénégal rek, nga nekk si dëkk yoo xamante ni tey boo dee Farafeñe, dëkk yu bari si pegg Sénégal lañ nekk. Dëkk yooyu ñu ne ñun ci Sénégal lañ bëgg a bokk, dëkk yi ñoo ne ñoom si Sénégal lañ bëgg a bokk, ane si Sénégal lañ bëgg a bokk. Soo fa ñëwee nekkul ne yow da ngay rey nit ñi ba pare jëlaat ñeneen teg leen fa, déedéet. Da ngay ñëw dàq administration bu fa nekk nga fay jëlee ña fa dëkkoon nga fay tegaat. Ñoo ne ñoom fii lañ bëgg a bokk. Guerre bi noonu la demee, lu bari niñ ko bëgg a manipuler demee wu noonu. Loolu laa si jàpp. Beneen bi nga wax nag si mbirum fële, man jàpp ma ne Amérique woo njëkk a defar rek Russie kii Iran defar ko, jàppee wu ma ko noonu. Certes mën nañu jàpp seen benn drone wala seen benn missile, seen benn nangam, ñëw defar ko technologie bu gën a xaay boobu. Te jàpp naa ne suñ mënoon a intercepté yii nii kon problème du bëgg. Man bëgg sa gis-gis bi, man gisee wu ma noonu de. Waaw, léegi yow wax nga sa gis-gis bi am na solo trop, macha Allah. Bàyyi man tamit ma wax la sama gis-gis. Sama gis-gis mooy guerre bi Russie mooy am ndam, moo am ndam. Waaw, li nga wax noonu la tamit ndam la, parce que soo jàppee ne dafa waroon a gàtt, léegi gudd na. Gudd boobu kon Russie amu ci ndam, mais Ukraine moo ci am ndam ndax yóbbu na ko bu sori. Loolu am na solo. Mais li ma jàpp mooy gudd bi dafa dem ba si kanam mu arrangé Russie, parce que day wittiyaale, day xeet nga ni koy gars yi waxee, dama dem xeeti boobaale, dama dem xeeti boobaale. Nekkatul ne moom rek lay wax, kii jeexal na takk.
Waaye bàyyi ma wax lim dendeel nga xamante ne ëllëg mën na maa jéem a fontoo. Moo tax boo gisee Macron su waxee wala Angleterre, seen jëf yi ak Germany, ñetti réew yi mooy Angleterre, England ak France ak Germany, Allemagne, seen mbir yi ngay gis ñi kiti kiti yëpp, parce que xam nañ ne ñoom ñooy locomotive u Europe. Te itamit su Ukraine daanoo, ñoom seen défaite la. Léegi nag dafa taxaw fële di leen lekk, lekk na leen bañ jeex, li ñu am yëpp amee na ko, lekk na ko, amatuñ dara. Kon loolu guddaay bi, loolu ndam la ci Russie ci foofu. Ma wax la nag lan mooy ndam bi dëgg. Guerre bi, Russie mu si dugg dafa am ay objectif, objectif yëpp mu ngi koy atteindre. Ukraine amoon objectif, objectif bi du ci atteindre si dara. Objectif Ukraine lan la? Mooy bokk OTAN, bokk Union européenne. Loolu moo doon objectif am. Benn du ko ci am. Yow xam nga ne benn du yooyu du ko ci am. Kon moom perte na, parce que lii moo taxoon mu dugg ci guerre bi, lii la bëggoon. Par force ciy dugg, bu ci dugg rek perte na. La mooy objectif bu Russie? Russie objectif am moo doon démilitariser Ukraine. Def na ko, boobu moom def na ko. Ukraine léegi li ñu ko joxul amu ko. Démilitariser ne ko complètement, li ñu ko joxul amu ko, mooy benn. Ñaare ba mooy doo bokk OTAN, kooku waxatuñ ko, bokkatu ci table négociation yi te bokkatu ci wax ji. Ñetteel ba doo bokk Europe. Europe sax foogu ma ne bokkoon na ci mbir mi. Léegi loolu su fekkente ne moom atteindre na ko, kon réussir na ko total, parce que loolu rek moo ci am solo. Russie li mu ci bëggoon am na. Beneen ñetteel ba, ñeenteel ba mooy dëkk, ñetteel ba mooy dëkk yi nga xamante ni daf koy annexé, na ko annexé. Léegi bu annexé dëkk yi, bokkatul ñëw, bokkatoo OTAN ba pare, démilitariser na dëkk bi. Kon lan mooy lan? Kan moo am ndam? Loolu la bëggoon, am na ko kay, jeex na. Te loolu la bëgg, loolu kay su ko amee rek am na ndam, waaye su ko ñàkkee rek amul ndam. Lii mooy objectif bi, ñaari yëpp seen objectif yi lii la. Kii bu amee lii am na ndam, kii su amee lii am na ndam. Léegi nag da ngay xool yii kan moo ci jege am ko ak kan moo ko ci am. Boo ci am rek yaa am ndam.
Non, amul fi yenn négociation. Négociation yi jiitu woon na sax, balaa jiitu woon na Russie di dugg bi di Ukraine. Te Russie dafa xëtt sarta yi ne day def lu ko neex. Lu tax déglu loon ñi mu doon négocier avant mu doon dugg si? Parce que négociation yi foofu lu commencé woon, dana duggam du dugg, bul dugg, nekk ci waxtaan ci loolu, mu jékki-jékki dugg. Léegi lan moo tax dugguloon Kiev jamono boobu? Ñemewuloon dugg Kiev, parce que bul fàtte ne population Kiev dañooy mobiliser woon ñoom ñëpp. Amul sàmm bi, amul nappkat bi, amul tailleur bi, amul lenn, lépp, ñëpp, ñëpp laa lay wax, ñëpp dañoo mobiliser woon nekk militaire. Bul fàtte ne koo ci demoon këram mu ngi créé na ay cocktail molotov yoo xam ne nii ñoom ñëpp préparé woon nañ ko, ñoom ñëpp ñëpp nekk ay militaire. Dañu pare woon sax bàyyi militaire yi, ñoom ñu féete fële, ñoom ñuy gérer guerre bi. Russie fu mu tourné woon, fu mu duggoon ci biir Ukraine, parce que loolu la préparé woon, ay chars la ke taxawaloon, ay militaire pour dugg ci suuf, pour wàcc ci suuf, loolu la préparé woon. Mais bi mu defee xoolaat xool, xam ne armée Ukraine du ñoom ñooy jàkk, maanaam du armée bi mooy jàkkaarleeg moom, mais ukrainiens yi seen bopp, civil yi seen bopp ñoo pare woon pour jàkkaarleeg moom. Defeer nañ ay cocktail molotov, même mbedd yi sax dañoo génnoon def ci ay barrage, seen atelier yi, seen magasin yi, fépp ay cocktail molotov la woon. Dañoo préparé woon Russie bu ñuy dugg ci suuf, ku ñuy romb rek daanaka militaire lay doon, parce que mu ngi yore arme boo xam ne mën naa taal char de combat, mën naa rey militaire. Bu ñu xoolee loolu, xam ne loolu mënul continuer, ci lañ def nag genre négociation, ñi taxawaat commencé nag yéeg ci kaw, parce que xam ne mënuñ ci suuf, te bu ñu ñëwee ci suuf dañuy perte loo xam ne mosuñu ko perte ci benn guerre. Loolu moo taxoon dugguñu woon, mais préparé woon nañ pour dugg, mais xam ne bu ñu duggee rek ñoom ñëpp ay jeex. Loolu moo taxoon ñu taxaw. Xam naa loolu bàyyi woo ci xel. Non, li nga wax noonu yëpp dëgg la. Faiblesse yi yëpp xam nañ ko ci guerre bi, guerre Ukraine bi ak Russie. Ci réew yi am faiblesse yëpp xam nañu ko. Russie kenn jiituwu ci ñi nga xam ne Sénégal, maanaam adduna bi xam nañ ne kii am na faiblesse boo xam ne xalaatuñu ko woon. Parce que itam nag man ak yow ci ne képp yem, ku bëgg Russie ak ku bëggul Russie yëpp, ku nekk xam ne gis yi ba nga amoon ci moom avant guerre ba, dafay wóor ne amatoo ko ci moom fi mu toll nii. Li la ciy dimbale nag mooy comme ci yéen ñi nga xam da ngeen ko bëgg, da ngeen li ngeen di mbubboo pour bañ seen gàcce feeñ, mooy Russie xeexul. Bu doon xeex dëgg dëgg dëgg, faagaagal na Ukraine. Xam nga yéen ñi nga xam yéen a ko sopp, loolu ngeen di taafantoo pour mën a dalal seen bopp. Maanaam yéen ñi koy wax, yéen a dalal seen bopp, parce que xam ngeen ne dalu leen.
Moo tax ngeen indi yu mel noonu. Mais yooyu moom, wax dëgg Yàlla, du luñ war a indi. Amul kenn koo xam da nga mobiliser wu, génne alal ju dul jeex, di jënd ay nit ñoo xam ne dëkkuñu sa dëkk, di leen dugal sa armée, di leen former, di leen fay alal ju dul jeex, di génne ngànnaay yu dul jeex, di ci financer ay alal ju dul jeex, ñu ne la kooku borom geerul. Wax dëgg Yàlla, ko xam xawma lu muy def. Mu ngi guerre, lim man lay def. Nee naa la Russie dem na, nu mu tuddati, dem na Afghanistan, dugg na biir Afghanistan. Ñaata at la fa def? Yaakaar naa 8 ans la fa def. Lam fa deele, États-Unis def, dugg na fa, def na fa 12 ans, xaaj genn wàll ga sax deele wu ko. C'est-à-dire am nañ gànnaay, am nañu arme, mais amuñu armée.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. SM Info International, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax. Waaw, Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, sëñ Youssou, sëñ bëgg de, ma yaakaar ne li ko sëñ Moustapha di wax loolu moo ci nekk rek, maanaam jékki-jékki bëgg ruube daal, waaye des fois day def analyse yoo xam ne moom maanaam dëgg-dëgg da ngay xam ne moom ab xalaatam weesu na foofu daal, ndax day xormu lool, ndax du dëppoog lu xel nangu lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Moo tax da ngay jàpp ne yenn saa yi moom xëy na day bëgg a xumbal groupe bi wala yu ni mel rek, moo tax muy andi yenn kii yooyu muy andi. Waaw, loolu daal.
Waaw, bëgg moom sa audio bi ànd naa ci yow waa 100%, 100%. Parce que li ma gëm rek mooy ne comme Ukraine, non, biir Kiev, Russie mënu fa woon nekk. Parce que man li ma gëm mooy population suñ déterminé si benn affaire, yow mënoo faa dem force ne dama leen di jiite par force. Comme tey Amérique su jéemoon na jógee jëlee Khomeini biir Iran, bugg fa andi Saudi Arabie, bugg fa andi Saudi Arabie du dem, bugg fa andi kii bi, doomu kii bi Saudi Arabie du dem. Su fi ñëwee dem, population ba ngay jiitee suñu la bëggaloo dem. Comme Ukraine noonu la, comme ni nga ko waxee tamit, maanaam bi ñëwee ba jub, gars yi dañoo defoon bouclier, defar sax, defar ay weñ, di defar ay yëpp, di teg si yoon pour char de combat bi mu dugg ci biir dëkk bi. Population bi ñoo bañoon loolu. Loolu tamit ay calcul la. Russie tamit duñu ay dof, ay calcul lañ. Da calcul nañ ne lii tamit mënu dem, mënu dem. Boo fa demee tamit, boo génnee président bi tamit, yow doo fa toog, ndax mënoo faa nekk population boo xam ne bu Yàlla tax nga génn, ñu leen lagal lal ay ndëgg sërëx di la rey, nga teg fa nit ñu koy rey. Loolu tamit jaru ko. Maanaam Russie bi tamit, Russie tamit ak lu mu waaye mënti wax tamit, guerre bi comme ni mu ko tuddee noonu la ko defee. Maanaam du guerre comme guerre Amérique wala Israël ni ñuy guerre, nga xam ne dañuy dem jàpp population yi di rey comme ni leen neexee. Dëgg-dëgg guerre uñ pour di rey population bi comme noonu. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo lañ jàpp ne ñoom ñoo dox seen digganteeg liñ bëgg, ñooñu lañ, ñoom lañ koy seqal. Ba tax na moo tax yu bari gisoo ko ci lu bari tam mënuñ koo def, waaw.
Yaa ko wax, maa ngi États-Unis du Afghanistan def fa 12 ans de, 20 ans la fa def, 20 ans la fa def, 20 ans moom la fa def. Ba mu fay génn ay dàllam fa la ko bàyyi. Ba mu fay génn ay dàllam fa la ko bàyyi. Barke démb moo Njaay dafay doon laaj matériel yam fa bàyyi. Afghan yi ñëw leen ngeen jël si ko. Waaw, Afghanistan moom sëñ moom kenn mësu fa dugg am fa ndam moom, muy Russie muy États-Unis, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, États-Unis moo fa gën a yàgg foofu, 20 ans la fa def. Ba mu fay dem fa la bàyyi ay dàllam. Ba mu fa dee la ji militaire du ko wax kenn, du ko wax kenn.
Xam nga guerre Ukraine bi ak Russie bi, waa Russie ñoom xam nañ ne seen diggante ak tubaab bi moom fu ñu toll rek ñu ngi ci guerre, moo xam muy direct, moo xam muy indirect, waaye ñoom fu ñu toll rek ñu ngi ci guerre. Léegi nag Russie bi mu duggee ci guerre bi, bu ko tuddee woonu guerre, dox ci doxinu guerre na Israël doon def Ukraine, na Israël doon def Palestine, lu ko noon mën na bañ a diiru sax semaine. Waaye konoon européens yi danañ fi nekk continuer di yor seen doole ak seeni làmmiñ ak di dominer réew yi ñu dominer. Waaye boo xoolee guerre bi, yàggaay bi waral na Afrique moom tàmbalee mën a ximmaliku, tàmbalee mën a moom boppam ci fànn yu bari. Dama jëlale sax comme réew yi mel ni Laos nga xam ne dañ koo def ci waawu coup d'état gi ci aju, waaye ba ci réew yi nga xam ne waawu élection moo fay jaar comme Sénégal, Yàlla dogal na ci ndax tubaab bi dañ koo talatut fu nekk nii, ndax la ñu yoroon lépp xëpp nañ ko Ukraine. Maanaam waa ji da leen a biimeloo biime. Te Russie it ba mu lambee dafa xam ne guerre bi amee foofa arrangé na ko, ndax bu ko sori woon pour mu jëlee ay arme réewam di ko fa yóbbu mën na xaw a am jafe wa jafe-jafe wa ilaahi lam koy coûter day bari, waaye dafa nekk ci benn frontière presque suufam. Léegi xeex bi foofa jege na ko. Te it maanaam des fois booy xeex nga nekk ci biir askan woo xam ne seeni xol jublu la, dafay xaw a jafe. Moo tax régions yi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a bokk ci riche daan lakk-lakk riche, régions yooyu moom la fexee ne ko ci yeex téye rek, te daanaka fa la koom-koomu Ukraine féete. Ndax guerre boobu bu ko keroon ci 3 fan ñeenti tubaab bi danañ taal beneen guerre feneen ak moom.
Te su boobaa mën na koo sori wala du ko arrangé. Moo tax nag gannaaw fee moom mën na faa wëq seeni dépôt, lépp lu ñu fa indi ci arme mu lakk ko, ndax moo contrôlé jaww ja. Kon da gis ne guerre bi foofa moom nu mu gën a yàggee moom arrangement am la, waaye tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo koy dóor ay sanction, ñoom ñoo mujj seen i population di wàcc di def ay manifestation ngir ñàkk a ànd ak seen i gouvernement. Kon war wax dëgg Yàlla war ngaa mën a xam guerre bi yàggaay bi ci kan la arrangé. Kon waaw, Ukraine moom champ de bataille la rek boo xamante ne si OTAN ak Russie ñoom ñoo fa jàkkaarloo, ñoom ñoo fay xeex. Waaw, ñoom ñoo fa nekk. Léegi nag tubaab yi, dëkk tubaab yi, ñoom ñoo ko teg ay sanction, ñoo fi yóbbu seen i arme, ñoo fi yóbbu seen i soldats di xeex. Waaye nag seen i population yi yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Te téye gi mu leen fa téye ak yàggal gi mu leen fa yàggal moo tax dëkk yu bëri ci Afrique seen ressources yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko yoroon di ko lekk mën nañ koo foqat, ndax tubaab yi talatuñ leen. Waaw, bu ko defee da ngay gis ne kon nu mu gën a yàgg gën a baax ci dëkk Afrique yooyu, nu mu gën a yàgg gën a baax ci Russie, nu mu gën a yàgg gën a baax it ci dëkk yi nga xam ne dañoo nekk dëkk yu ànd ak Russie. Waaye nu mu gën a yàgg gën a bon ci dëkk yi nga xam ne ñoo ko door ay sanction wala dëkk yi nga xam ne ñooy jaamaarloo ak moom foofu, ndax foofu moom daa xas maîtriser terrain bi ba noppi, ndax jawwum la, moo tëj kaw gi, te it moo information boo fa mën a am ñoom mënuñ ko fa am.
Jógee foofu damay dem ci Iran. Iran, wax dëgg Yàlla, man mi di wax ak yéen dama ko bëgg. Lu tax ma bëgg mooy dafa am fit, dafa am fit, ñeme na coono ba pare, bëgg na boppam, respecté na boppam, am na fulla, am na fayda. Loolu moo tax mu neex ma. Man nit, man nit boo melee noonu rek, même boo ma jëriñu dara sax, dama lay bëgg ci loolu. Même bu fekkee jubóowuñu sax, dama lay bëgg ci côté boobu, parce que man dama bëgg nit ku mel noonu, nit ko am fulla ak nit ko am fayda, dama ko bëgg. Kon nag Iran bu ñëwee mel noonu, dama koy bëgg ci côté boobu. Waaye nag ku nekk xam ne Iran, gars yi du ñu mës a seetaan muy am arme yooyu, du ñu ko mës a seetaan. Ñoom ñoo la gën a xam la nekk Iran. Lu ñu bëgg xam Iran xam ko fa, amul lenn lu leen Iran mën a nëbbu, parce que iranien yi seen bopp, seen làmmañ moo war a tax dañoo yore jikko africain, alal jaral leen jaay seen réew. Moo tax lépp loo xam ne ñu iranien yi ñu ngi koy nëbb, ab iranien moom mooy dem wax ko Amérique wala Israël. Israël ak Amérique, ni ñu xamee iranien, xamee wuñ ko sax seen bopp, parce que Iran ak Israël ak Amérique, lu Iran nekk xam nañu ko, parce que ñi leen koy wax mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom, ñoo leen koy wax. Te boo demee tey biir Amérique wala benn biir Israël, am na loo xam ne sax israéliens yi bëgg nañ ko xam sax ci biir réew mu tëleen, parce que ña ko yor am nañ fulla ak fayda joo xam ne nii secret la boo xam ne nii même ci biir dëkk bi la, waaye waruñu ko génne, ñoom duñu ko génne. Waaye ñoom luñ bëgg a xam biir Iran xam ko fa, ñan ñoo leen koy jox? Mooy ñi nga xam ne nii lañ bëgg a xam, ña fa nekk dafa liggéey ci ñooñu la ñuy jël kenn moo xamal leen ko, mu doon lu wér loo xam ne kenn du ko laam-laamee, parce que ki leen ko jox alal la ñu ko jox. Mën nañ ko di kër États-Unis ay milliards yoo xam ne même bu jógee woon ci Iran, bu demee fa mën na faa dund, ñu jox ko nationalité, do am benn problème. Africain boo ko def wala iranien boo ko def, mu nangu laa jaay jox secret réew ma, ndax ñun ñoo toll foofu. Léegi nag boo gisee arme yooyu yëpp, réew yu bëri am ko, Iran am, Ukraine kii am ko, Russie am ko, Amérique am ko, Israël am yenn arme yi, te nanguñu Iran am ko, parce que jàpp na ne Iran bu ko amee, ñoom liñ bëgg ci foofu duñ ko man. Li Israël la muy def foofu dootu ko man, parce que kan moo ko koy xañ? Mooy ki nga xam ne mooy Iran, parce que am na arme yi nga xam ne ñoom am nañu ko. Loolu nag bëgguñu ko, ñoom dañu bëgg di dogal foofu, am fa accès, di dugg fu leen neex, di jaxase lu leen neex, te xam nañ ne bu Iran am fu mu yeggee loolu dootuñu ko man. Loolu moo tax mu jaral leen lu ne, te ñoom liñ koy tere ñoom am nañu ko. Te ñoom jàpp nañ ne réew yooyu am nañ maîtrise seen bopp ba nga xam ne nii du ñuy jaay seen réew. Liñ du jaay seen réew nag, te iranien yi di jaay seen réew, ñoom jàpp nañ ne mën nañu yor arme yooyu nucléaire, mën nañ ko am, mais duñ ko jëfandikoo fu ñu ko war a jëfandikoo, foo xam ne waruñ ko faa jëfandikoo. Balaa ñu koy def di jëfandikoo, day fekk mu dem ba sës, ba nga xam ne lii dong moo fi sës, mais tant que loolu sësu duñ ko jëfandikoo. Te jàpp ne Iran ni ñu mel di jaay seen réew, di secret ya fa nekk ñu ko jox yeneen réew, bu ñuy amee arme yooyu mel noonu itam mën nañ koo jël jëfandikoo ko heure boo xam ne waruñ koy jëfandikoo. Loolu moo tax maanaam dañu jàpp ne Iran ci boppam am mataguñu, àggaguñu matukaay boo xam ne ni war nañoo mën a yor arme nucléaire, parce que mën nañ koo jëfandikoo heure bu ñu ko war a jëfandikoo. Te ñoom jàpp ne ñoom am nañu maîtrise boo xam ne ñoom tubaab bi mën nañ koo am, mais duñ ko jëfandikoo, mën nañ ko garder rek pour def ko ngànnaay.
Non, bëgg mbir bi soo ko xoolee noonu da ngay def erreur. Loolu laa jàpp. Mën naa tamit man tamit ma juum.
Waaye man gisuma ko noonu bëgg-bëgg, déedéet. Guerre bi bi mu commencé, Russie bi mu commencé xeex bi sax, dafa am yuñ ci def yoo xamante ni moom sax bett na ko ci. Maanaam guerre bi, xam nga, yàgg nañoo léwtoo, maanaam Russie yàgg na déployer ay armes ci frontière Ukraine. Adduna bi yëpp jàpp ne ñi mu faa dugg, Joe Biden ne ñi mu faa dugg, su fa du duggee, su dalee sa kaw ma dal ci kawam. Mooy loolu doo ko wax, doo wax ne Europe dañoo taxawoon ne su dalee ci kawam ñu dal ci kawam, te ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg, defu ko, defuñ ko. Ñi ñëpp jàpp ne du dal ci kawam, mu xëy xëy woo gaa yi ne leen d'accord na seen indépendance bu bare nag, ñooñu woo ko mu ñëw dimbali leen. Mbir mi nii la demee. Bi mu duggee, gaa yi ndeke feneen lañ doon kàmbal Russie. Bi mu duggee, li ñu njëkk a def rek mooy fexe ko bedd ci àdduna bi, dagg ay contrat yi amoon àdduna bi, génne ko ci wàllu export bi, génne ko ci SWIFT bi nga xamante ne doo fa mën a tey envoyé xaalis, doo fa mën a jëndi xaalis, teg ko sanction yoo xamante demoon na ba 18 000 sanctions yoo xamante ne teg nañ ko, 18,000 sanction yoo xamante ne teg nañ ko Russie. Léegi Russie dafa war a taxaw parce que dafa war a guerre ak économie bu mu daanu ba pare nag mën a continuer guerre bi. Loolu nag mën na day foog changer stratégie am. Loolu la def, dafa ñëw changer stratégie. Léegi guerre bi, est-ce que ndax dama koy guerre court terme wala ko dama koy yóbbu au long terme? Kan la ci arrangé? Dama koy yóbbu au long terme, parce que ñëpp xam nañu tey jamono ji France, Italie, Europe yëpp ci bokk yem, ñu ngi bëgg a dee ak économie boo xamante ni guerre bii moo leen ko yóbbee. Lañ foogoon si Russie ne économie dana daanu, ñëpp xam nañ ne loolu am. Économie gam gën na baax par rapport ak bu muy dugg si guerre bi. Fa mu nekkoon ci rang mondial bi ci wàllu économique, tey dafa gën a kawe. Europe fañ nekkoon dafa gën a suufee. Lan moo leen ko yóbbee? Parce que dañoo dugg ci loo xamante ni ñoom arrangé wul leen, parce que dañ leen cee dugal. Yow xam nga ne niñ génnee Russie si sport bi, bu ñu la laajoon lan mooy motif bi, doo ma ko wax, keneen du ko wax. Léegi nag loolu moo waral changement bi. Changement bi nag, bu ñu laan ay Russie moo na ko def si benn fan, léegi du ne ay wax la rek de, parce que tey bu xëyoon tey dóor benn bombe atomique, benn bombe yow moom benn atomique sax, am na yoo xamante ni bombe yoo xam ne su ko utiliser woon biir Ukraine, 2 fan mbir mi jeex, 2 fan mbir mi jeex. Ñëpp xam nañ ko. Yow xam nga, yow mii sax xam nga loolu. Yow xam nga ne ngànnaay yu Russie am na ko, xam nga loolu saa waay ji. Soo léegi bu ñu la ko woon bu yegg see fii moom la neex, bu ñu la waxee ne bu yegg see fii moom la neex, parce que moom la neex, parce que am na leneen loo xamante ni mën na ñëw lu gën a kawe loolu. Soo su fekkee ne dafa dem recruter nag ay nit foo xamante ne tey da nga dem dugg si réew moo xamante ni 40 millions d'habitants lañ ne, yow nga nekk woon nga nekk 140 millions, nga dugg si réew moom, nga gis ne lu mat daanaka 500 millions yi d'habitants yoo xam ne moom ngay xeexal. Ku ne xam na ne Russie xeexul ak Ukraine kese, loolu ñëpp xam nañ ko. Yow xam nga ko, man xam naa ko, ñëpp xam nañ ko. OTAN yëpp lay xeexal, donc Amérique bi nga xamante ni moom lañ wax ne moo fa dugal ci àdduna, li mu fa dugal ci ngànnaay kenn xam ne mu toll, te yëpp da koo taal, dañ koo lakk, dañ koo taal, teg ko nii si place publique bi, ñëpp di dem di ko seetaan. Seen char de combat ñoom ñëpp, réew yooyu yëpp, réew mu nekk seen char de combat am, Russie ko téye, te ñoom mënuñ laa wax ne lii lañ téye Russie. Kon nag mbir mi leer na, nekkul ne nag boo changé stratégie, nekkul ne sa ñàkk man moo tax nga mbir mi nga demee ni, déedéet. Dafa am lu la si dab loo xamante ni dafa am leneen lu muy laaj. Population bi nga bëgg a dimbale, population boo leen dimbalee, ñu xoñ leen ci wàllu économie ba toroxal leen ci wàllu économie, kon dimbale toole leen. Léegi da nga war a xeex ak ñaar yëpp, économie bi bu mu daanu, ñaaree ba dëkk bi gëdd ba mu amoon ci àdduna bi, réew mi, maanaam Russie, gëdd bi mu amoon ci àdduna bi bu mu wàññeeku, ñetteel ba lii objectif bii nga dëgmal nga am ko. Ñaata négociation moo am? Ndax mos nga gis ñu dem benn négociation boo xam ne bi ñu yeggee pour Russie dañuy naan suñu objectif bi dañ ci wàññi nangam? Mos nga ko gis? Ñett yi ma la wax nii, amul benn boo xamante ne mos nañ ko wàññi. Ñett yi nag, feeg ñoom ñu ngi koy amee, ñoo gañe guerre bi. Bu doon dem 10 atam, ñoom ñoo koy gañe, parce que ba ñuy dugg ci mbir mi, xamoon nañ leen taxoon a dugg, bañ ciy dugg ak lam yàgg-yàgg, ñoom lañ bëggoon, la taxoon ñu dugg ci ñoom am nañ ko. Loolu rek mooy gañe, mooy ngañaa bi, te loolu mooy objectif bi, te loolu tamit mooy nekk réalité bi nga xamante ne moo nekk di dox si diggante Russie ak Ukraine.
Loolu nag li ko waral mooy boo xoolee am na guerre yu problème yu bëree bare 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 amoon biir Iran. Iran léegi dañoo am ay jafe-jafe, moo tax lu ñu seen bopp, mais am na réew yu bare yoo xam ne amoon na ay jafe-jafe ci réew yi, diggante réew yooyu. Iran moo nekk ci côté bi di jox ngànnaay yi, di jàpp armée ñi, di leen jàppale, moo doon andi guerre yu bare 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 ci seen côté boobu. Te nag bu demee lam doon def noonu, bis bu demee ba am doole daf ko yokk, parce que Iran am na lu ko naqari foofu lool. Am na réew yoo xam ne tey ñi ngi ko abandonné ànd ak américains yi, parce que Iran amul doole jëm war a am. Mais bis bu mu demoon ba am doole jëm war a am, ñooñu def leen di imposer dooleem comme ni Russie imposer dooleem Ukraine, jaay ko doole, def lu ko neex te kenn mënu ci dara.
Iran moom itam bis bu mu tolloon fii ci toll, moom itam dina jaay réew yooyu doole, boole leen ci boppam wala mu dal seen kaw. Te boobaa ñu Amérique du ci mën dara, Israël du ci mën dara, Europe du ci mën dara. Foofu la ñuy bañ mu yegg nag, moo tax ñu bëgg dama ay laafam. Waaye na leen wóor ne États-Unis ak xajul ci sax, xajul sax, xajul laa wax de, xajul ci sax Iran, du moromam ci benn côté, ak lu mu ko bëgg-bëgg ak lu leen ko bëgg-bëgg. Iran si na ko ëpp doole, si na ko ëpp doole fépp. Te boo gisee Chine ba léegi nangul Taïwan, lan moo tax? États-Unis tax nangu ko. Te Chine du mosu moroomu Iran, te xalaatul bay dékku sax Amérique. Bu mu jógee naan nii na di menacer Taïwan, États-Unis jóg mu toog. Te mi Russie, Chine nag wax dëgg Yàlla du moromu Iran. Te boo gisee li mu bëgg def mënu ko def, loolu kese la. Russie boo gisee ñemewul jàll biir Europe, parce que xam na ne Europe allié Amérique la, moo tax. Mais ni mu def Ukraine, bu fekkoon ne ragalul États-Unis, def na ko yeneen réew yi dend ak Ukraine. Parce que yow tey boo nangu woon Ukraine ba mu jeex itam, yaa ngi sa ci réew yi nga xam ne ci Europe la ñu bokk, parce que Ukraine mu ngi frontière ak réew Europe yi. Kon bu fekkee da nga bañ Europe jege la, da nga fay bàyyi Ukraine kay, bañ nga guerre ak moom, xamal ko ne ko lii du am, xëy na nekk ci négociation yi pour bañ bokk Europe, ndax Europe ba gën lay sori. Waaye yow boo nangoo Ukraine tey, da ngay sosaat ci Europe rek. Nooy def? Da ngay nanguwaat beneen dëkk bi dend ak Ukraine, nga xam ne ci Europe la bokk. Yooyu yëpp nag bëgg na ko, bu sañoon sax Europe bokk ci moom, waaye États-Unis la ragal, moo tax.
Waaw, ku baax, li nga wax ni ci Iran pourtant moom ci dëkk yëpp de. Waaw, traître moom benn réew bu mu ñàkk ci àdduna amul. Waaw, amul benn réew bu mu ñàkk. Ñoom ni Iran, Israël ak américains yi, nii ñu mel ci Iran, comme ni nga ko waxee nii, est-ce que xamoon ne ñoom noonu lañ mel ci Israël, noonu lañ mel ci Amérique? Donald Trump mi avant muy yéeg ci jamono bi muy waaje bi seen élection yi di ñëw, amul drone Iran bu nekkoon biir côté Pentagone boobu noonu. Waaw, loolu jàlloon na fi information boobu, xanaa jàpp naa ne yëgoon ko, nit ñi yëgoon nañ ko. Te it maanaam guerre 12 jours bii amoon diggante Israël ak Iran tamit, gis nga camp militaire bi nekkoon ci suufu hôpital bi Iran frappé woon, loolu kan moo ko xamal Iran? Du ñoom Israël barki démb Njaay lañ jàpp ci ñoom ci seen biir ñoom ñoo xamante ne ay traître lañ, ñoo xam ci biir armée bi lañ nekk. Bu yàggul rek ba ci semaine bi xaw ma semaine ba ci topp jàpp nañ leen. Maanaam traître ci dëkk yëpp la am. Ni mu amee Iran, ni nga ko seetloo nii ci Iran, noonu la amee Israël, noonu la amee États-Unis. Chine gii ñu mel ni ñu gën a tëju ci àdduna yi, noonu la fa amee. Amul benn dëkk ci àdduna bu amul traître. Waaw, te iranien yi xaalis bu bari la ñuy fay ci ñi nga xamante ne dañuy ci traître yi ñu am bi Israël ak Amérique. Yow Israël ni mu xamee, ni nga jàppee ne noonu la xamee Iran, nu ko raw laa la wax de, noonu la Iran xamee Israël. Te loolu seen guerre bi jàll wane na ko. Mboolem seen barab yu am solo yi, seen secret yi ñu ko doon denc yi ci Iran frappé, kenn xam loolu kan moo ko xamal Iran? Iran nekkul ci dëkk ba, kon kan moo ko xamal ku dul traître yi fa nekk? Traître dëkk yëpp la am, dëkk boo gis ci àdduna am na fa ñu jaay seen dëkk, am na fépp.
Non sëñ bi, li ngay wax noonu xam naa ko rek. Bu dee bu amul traiteur amul, waaye bu ñuy wax traiteur, dëkk bii dafa am traiteur, daf ko barile. Dëkk bu ko amul amul, yëpp réew yi yëpp ko am. Waaye bu ma lay wax ne Iran na mu amee traiteur, ameewu ko feneen ci beneen réew, ameewu ko fa. Iran amul secret, amul secret bu Amérique xamul, amul secret boo xam ne nii Israël xamu ko. Te ñoom donte la am na lu ñu xam États-Unis, am na lu ñu xam Israël, mais du li gën a am solo. Mais bu dee Iran nag, li ëpp solo ci Iran nga xam ne moom lay défendre, américains yi xam nañ lépp. D'accord, li Iran xam biir Israël, peut-être doomu Israël ñoo koy joxe. La ñu xam Amérique, peut-être doomu Amérique ñoo koy joxe, mais du la fa ëpp solo te du nit ñi ñu bari. Comme exemple tey bu ñu ne Sénégal dañuy def élection, 3 millions de personnes ñoo war a dem ci urne yi, ñi wate, ñu ne Sénégal yi kat fal nañ diw, du loolu la ñuy wax. Pourtant li amul carte électeur wala li nga xam ne wate yi ñoo ëpp fépp li nga xam ne ñoom ñoo wote, waaw, ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo wote, waaye teewu dañ naan Sénégalais yi fal nañ diw. Yenn yi ci foofu lañ koy nattee. Bu ma nee Iran dafa bëri ay traiteur, ci foofu lañ koy nattee, maanaam traiteur yi nañ fa toll, tolluwuñ ko Amérique, tolluwuñ ko Israël.
Loolu moo tax information yi Amérique am ak Israël ci biir Iran, Iran amu ko, Israël amu ko, États-Unis donte la am na fa nag.
Bëgg nuyuwaat naa la, siyaare waat naa la. Yow bëgg, yow gars yi jekku nañ la rek. Liñ def ñu bari si africain yi ak ci julli ñi def nañ la ko rek. Jël la buux la LCI, France 24, RFI, BFM TV, BBC, fexe ba jël monté ko sa biir bopp bi. Def nañ ko rek. Fii dëkk boo mënti dem si àdduna bi am na ay traité. Dëkk boo mënti dem si àdduna bi am na ñoo xamante ni li gën a seer ci àdduna tey mooy nga am ay documents yu solide nga mën ko jaay, moo gën a seer ci àdduna bi. Fii dëkk boo dem man am nga si ñoo xam ne mën nga fa jaar ba am ko. Te mbir moom dafa sori, mbir moom dafa sori trop. Tey yow mën nga doon sama xarit, nga dëkk Sénégal, man ma dëkk Gambie, ma jógee fii dem jàngi Iran, Israël jaar ci yow, yow nga xamante ne Gambie nga dëkk, Sénégal nga dëkk, nga doon sama xarit, jaar ci yow, nga jaar ci man mi Gambien bi dem jàngi Iran pour man leen jox ay information. Maanaam mbir mi ay seen yu la yoo xamante yu soree sori la. Mooy benn. Ñaareel bi, réew moo gis am na ay nit ñoo xamante ne dañu dëkk si réew ma génn dem feneen, dem liggéeyi wala jàng wala dem defi leneen. Ñooñu mën a jaar si ñooñu, mën a jaar seeni doom, mën a jaar si nangam, mën a jaar si nangam. Intérêt yi dafa bari, dafa wuute. Réew moo dem fekk fa ay opposition yoo xamante ne tey soo jëloon tey façon ku mel ne Barthélémy Dias, tey nga ne ko ñu gëm Barthélémy Dias wala ñu gëm Bougane Gueye Dany wala ñu gëm nga solo si ñoom information si Sonko, lu ñu am ak fu ñu ko mënti amee mën nañ la ko indi. Maanaam mbir mi doo ko xoolee rek ne dëkk bi nii nii déedéet. Léegi nag dañ lay gëm loo xam ne nekk ci ñoom. Xam nga fan ngay xamee ne européen li lay wax wala occidentaux li lay wax ne moo nekk ci ñoom, nekk ci ñoom, dañuy fen. Guerre Gaza bi moo leen koy mën a wax. Ba tey jii may wax ak yow, yow xam nga ne Israël seen doom yi bu mu nekkee ci loxol waa Hamas soxla nañu pour ñu jàpp ñu téye leen. Amérique dafa dem Qatar dem négocier pour mun a jot si ay doomam. Loo xalaat si àdduna, matériel boo mënti xalaat bu ñu am yëpp jëfandikoo nañ ko te mënuñu xam seen doom fi ñu nekk, mënuñu jot si seen doom. Bëgg loolu xam nga ko. Waaw, léegi nag yow xam-xam bi ngay wax ni yëpp fekkoon na ñoo am nañ ko, lu tax ba tey ji may wax ak yow ay oto laa, oto yu Hamas di jëfandikoo di dem di génnee ñi nga xamante ni bu jamono bi ñu négocier ñu génnee nit ñi di leen dem, oto yooyu sax fu ñu nekk gars yi xamuñ ko. Te Gaza fi ñu doon li ñuy xeex 40 kilomètres carrés la, 40 kilomètres carrés lu diggante digg bu gàtt la, digg bu tuuti la. Lépp loo xalaat si ay appareil jëfandikoo ne ko foofu, ñoom ñoo fay buum, ñoo fay buum, fu leen neex dugg, amul fu ñu xamul accès si biir Gaza. Israël te Israël amul, Israël mooy Amérique, Amérique mooy Angleterre. Dëkk ñetti dëkk yooyu benn la, du ñaar du ñett, benn réew la. Lépp lu ñuy def ay féewale yëpp ay jëfi traité rek la, waaye ñoom am mosuñu réeroo te duñu mos a réeroo ci àdduna. Te bëgg loolu xam nga ko, ma xam ko, keneen xam ko, ñu ne ci groupe bi xam ko. Léegi ñoom da nga bëgg wax ne ñoom matériel yi, armes yi ñuy wax bëgguñ ko jot, wala seen doom yi nga xamante ne suuloon nañ ko bëgguñ ko jot, ñoo ko gënoon a bëgg a jot diiru 300 yoo xamante ne loo xalaat ci àdduna tax na ñu rey ñu bare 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 bu ko jot si nit ñooñu tax te mënuñ ci woon la jot. Ana seen xam-xam booba? Liñ lay wax nekku ci ñoom, alal la ñuy jëfandikoo comme ni ñu def Venezuela, génnee 50 millions de dollars teg ko ci taabal bi ñu jaay leen ko. Loolu la ñuy def Amérique, loolu lay def partout foofu, loolu lay def, yàgg na ko def si ay nit. Fu ñu bëggee nit jaruñ ko rek teg nañ xaalis, ku ñu ko indil nangam, ku ñu ko indil nangam, ku ñu ko indil nangam, foofu loolu lañ mos a jëfandikoo ci àdduna ak seen sanction. Seen sanction yi ñu teg nit ñi nga xamante ne li nga war a développe dëgg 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 ci xam-xam, li nga war a recherche dëgg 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 ci àdduna bi doo ko mën, doo ko mën. Loolu kese lañ moo seen doole. À part from loolu amul leneen loo xamante ni ëppale nañ ko, ëppale nañ ko. Ñoo ëppi traître nit ñi, ni ñu leen gëstoo lañ leen gëstoo. Israël, Iran bu muy dóor Israël, biir Iran la toog di dóor Israël, fu mu dóor fu ne objectif la woon ci moom, te ku ne xam na ne rey na fa ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne Israël soxloon na ko, yàq na fa loo xamante ne Israël mosu ko woon a foog ci addunaam, te ay doomi Israël ñoo ko jox waa Iran. Kooku li fépp la am bëgg, fépp la am bëgg. Léegi nag ñoom la moo tax guerre Russie bi mu commencé rek ñu génnee RT, mooy RT, mooy télé France, télé Russie boobu newoon France, ba pare ñu coupé télé yi nga xamante ni yëpp dañuy wax ci Russie, ñu fexe ba coupé ko ci Europe, yi génne ko ci YouTube, génne ko Facebook, génne ko ci seen yëpp nga xamante ne yow mën nga fa am accès, mën naa fa am accès. Lan moo tax ñu def loolu? Parce que bëgguñu nga xam lu dul ñoom lañ la wax, bëgguñu nga gëm lu dul luñ la bëgg a gëm. Loolu lii mooy li xew ci àdduna bi.
Parce que gisoo fi benn borom xam-xam boo xam ne dañu ne kii xam ñi ëpp xam-xam la ci Israël wala ñi ëpp xam-xam la ci États-Unis.
Ay doomu États-Unis wala doomu Israël trahir ñooñu ba ñu rey leen. Ban borom xam-xam nga déggagum ci Israël ñu ne Iranien yoo ko rey? Lu tax ñu rey ko? Parce que dañu ànd ak doomu Israël ba ñu rey seen borom xam-xam boobu. Waxuma ne amul, mais lim bi du bari. Ban doomu États-Unis leen ni Iran yi ñoo ko rey ci biir Iran, ci biir Israël, ba doomu Amérique bu ne Israël Iran yi ñoo ko rey, Iranien yi ñoo ko rey ci biir États-Unis, te dañu ànd ak doomu États-Unis rey seen borom xam-xam boobu? Kan la ci? Ñaata doomi Iran, ay borom xam-xam ñi ëpp xam-xam ci Iran la Israël yi rey te ànd ci ak doomu Iran yi? Kenn xamul laa wax nu mu toll. Foofu ngay nattee seenu cuune. Iran bu fekkoon na kilifa yi dëgg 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 bëgg dëkk ba mel, ñoom ñëpp meloon nañ ko. Iran am na lu mu bëgg a am lépp, mais trahison yi ci seen biir réew lay jógee, moo tax mënuñu yegg. Iran mënoon na nekk réewam di def li muy def ba xëy am li mu am, waaye mënu ko, parce que lu mu commencé def, ay doomu réewam ñoom ñooy dem wax ko Israël wala ñu wax ko Amérique.
Ah kay, Iran kay yëpp solo, yëpp solo Israël xam na ko, xam na ko kay, xam na ko de. Waaw, ndax hôpital boobu, seen guerre 12 jours boobu, seen hôpital boobu ñu bombardé woon ci dem nekk ci su camp militaire bi nekk ci suuf hôpital bi, dañu bombardé woon ko. Loolu li ëpp solo ci Israël ci la bokk. Ba ci seen dossier nucléaire yooyu ñu doon wax naan ay France ko jox nucléaire nangam ak nangam, seen dossier nucléaire yooyu noonu Iran jot ci. Loolu ëpp lu amul lu ko ëpp solo bi Israël. Loolu dara ëpp ko fa solo. Waaw, dara ëpp ko fa solo. Loolu kay dara ëpp ko fa solo. Te it maanaam beneen bi mooy ñoom ñu ngi nii di am doute ba xam ba tey nii may wax ak yow wóoru leen, comme ni nga jàppee ne ñoom dañoo am information biir Iran, ba tey nii wóoru leen ba xam Iran am na bombe nucléaire wala amu wala am ko. Ba tey ci doute lañ nekk ñoom. Ba tey ci doute lañ nekk, am na ko wala amu ko, dara wóoru leen ci. Dara wóoru ci États-Unis, dara wóoru ci kii israélien yi. Ba tey ci doute boobu lañ nekk. Côté boobu ñoom dong ci yem, am nañ ko wala amuñu ko, ñii am nañ ko, ñii am, ba tey ci diggante boobu lañ nekk, wóoru leen. Waaw, dama li ma jàpp sax mooy bu leen wóoroon xaqiiqatan ni amuñu ni Iran amul bombe nucléaire, ba tey yàq nañ dëkk ba, comme ni ñu def Irak lañ koy def. Irak biñ koy song lañ ko songee woon, dañu dafa am bombe nucléaire, ñu song ko yàq dëkk ba. Waaw, Iran ñii, iranien yii, bis bu leen wóoroon carrément ni ñoom amuñu bombe nucléaire, jàpp naa ne ba léegi yàq nañ seen dëkk bu yàq nañ. Beneen bi nag dafay dugg moom di def, bari na loo fay am nag loo xam ne nekkul iranien yi ñoo ko fay def de. Ba ci manifestation yi jàll yi fi amoon nii, bari na ñu ci jàpp ñoo xam duñu ay iranien. Ñu ci bari dañ fa dugg, dañ leen fay waa Mossad la, dañ fa dugg yàq di def yenn sabotage yi. Bari na ci ñoo xam nekkuñu ay iranien de, bari na ci ñoo xam duñu ay iranien. Ñu ci baree bari ñu ci jàpp ñoo xam ne waa Mossad ñoom ñoo leen fay dugal. Ñu ci bari duñu waa iranien, nekkul ni la fay am lépp waa iranien ñoom ñoo koy def, déedéet, de moom noonu.
Bëgg ba tey de, ba tey de, ba tey de, Siin du moromu Iran. Waaw, am na lu mu ko ëppalee lu bari, moo ko ëppalee population, ëppale gën koo baax koom-koom, nangam nangam. Mais si contexte bi ñu nekk ci àdduna bi, diggante Amérique ak ñi mu jàkkaar lool, man jàpp naa ne Iran amul ci morom ci àdduna bi. Li tax ma wax la loolu, Iran dafa def loo xamante ni àdduna bi ay gént la woon ci ñu bëree bëri bëri, jàppoon na ne kenn ñi mu ko. Mooy benn rek, mooy jël ngànnaay dóor ko mu dugg bi Israël. Jàppoon na ne kenn ñi mu ko def ci àdduna bi, mooy benn. Ñaare bi mooy bi révolution bi amee 1978, 79, Iran dafa jàpp ay ressortissants, ay diplomatie Amérique, téye leen pendant un an, téye leen. Amérique def lu nekk, guerre, xeex, lu nekk mu dugg ci. Ba mu mujjee mooy daaneel président, beneen président bi ñëw négocier, mën a négocier, mën a jot si ay doomam. Amérique loolu ba tey dañ leen a takk yeew leen ne Amérique ni muy def doomi jàmbur yi, nga xam ne su jàppee nit comme ni ñu def Maduro, dañ lay monoté wala leen ci àdduna bi. Iran dañ leen jàpp seen i diplomatie, solo leen ay saako seen i bopp, filmer ko, wane ko àdduna bi yëpp, ñu ne diplomatie américain yaa ngi nii. Humiliation boobu benn réew bu ko ñemee ci àdduna bi fii gisuma ko bu dul Iran. Mooy benn. Ñaare bi, ñu teg ci embargo ko pendant 40, presque 50 ans. Te après 50 ans, yow mi ko embargo, nga xamante ne yow yaay doolee àdduna bi yëpp, bés bu Yàlla sàkk réew mu xëy si yow lay xëy, ndax tasaare nga sa dollar si àdduna bi yëpp, kenn koo xëy wecceeku benn 1 dollar, dugal nga sa gafa xaalis. Nga xamante ne tey yow da nga boo toogoon rek, yow àdduna bi yëpp dañuy liggéey sa économie. Yow nga embargo réew moom pendant 40 ans, nga pare war a koo sóobu, ñemoo koo sóobu. Réew moomu, réew mu ko ëpp doole ci àdduna bi si contexte bi ñu nekk, man gisuma ko. Maanaam à 2018, yaa xam naa mooy bi nga xam ne rey nañ Xaasim Souleymani, Bi Iran riposté si seen base militaire bi nekkoon Irak, bi nga xamante ni Donald Trump mu ngi tontu, comment mu ngi tontu Iran, dafa wax ne Barack Obama moo leen may lii parce que moo dem négocier rek ñoom pour bi leen ay bunt yoo xam ne ñu mën cee am alal ba tax ñuy mën a dóor biir, ñuy mën a mi ñi am di dóor si base militaire u Amérique. Léegi ban réew si àdduna bi moom ngay wax ne moo ñemee moo dóorul base militaire Amérique? Te ñaata réew la Amérique def loo xamante ni mooy loolu, te fekk ñoom réew mañ nekk sax ñu ngi jàkkaarloog ay Américain? Iran si côté contexte boobu amul si morom ci àdduna bi, du Russie, du Chine. Maa ngi dégg ne yaa ngi wax naan ay Taïwan nangam nangam bañ yegg ca loolu, yegg dañ caa yeggagut, loolu dañ caa yeggagut. Gis nga yoon yi jëm ni yëpp yoon woowu la. Guerre bi dëgg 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 dëgg, Amérique mënut la arrêté économiquement Chine si àdduna bi, mënatu ko. Léegi si guerre rek la ko mën a defee. Loolu nag lay waajal di xàll yoon wi yii yëpp ni muy jaar ci Iran nii yëpp, ay Venezuela yëpp empêché ko ba nga xamante ne force dana wañ loxoom ne ko maa lay jaay pétrole. Mooy number one, number two nag mu tam engagé ko xeex pour yàq ay infrastructure. Xegguñ ca ba ñegg ca nga xool.
Waaw, bëgg maa ngi lay jaar baax naka coono mbaa lépp jàmm, mbaa yaa ngi am jàmm baax. Bëgg de d'accord ma ak yow ci yu bëree bëri. Waaw, am na nag yoo wax d'accord naa, mais yi ma d'accord wut ak yow moom bokk na ci li nga wax ne Amérique bépp gànnaay bu Iran am, su ma juumul da nga ne bépp gànnaay bu Iran am, Amérique mën na ko intercepter. Waaw, man d'accord ma loolu. Waaw, parce que tamit lu yàggul dara moom ak yu bëree bëri, bu fekkoon ne loolu noonu am na, mën na ko intercepter, kon missile yi dal Israël du fa dal, yi dal seen base bi nekkoon Irak du fa dal, yi en même temps tamit missile yi dal seen base bi nekk Qatar du fa dal. Waaw, muy li nga wax ne bu gànnaay gu Iran am, Amérique mën na ko intercepter quoi. Waaw, deuxième fois bi tamit li nga wax ne Iran bu amoon doole ji Russie am, kon dina imposer réew yi mu dendal. Man loolu d'accord ma ci ak yow, parce que man Iran ci histoire dégguma benn réew bu ñu wax ne mas na koo song ci coobare boppam, song ko xeex pour jéem koo nangu, wala mu song benn raison wala yu demee noonu. Man musuma ko gis, musuma ko dégg boobu. Waaw, musuma ko dégg depuis, musuma dégg benn comme nag loolu musuma ko dégg. Mënumaa gëm ne bu amoon doole tamit dina jéem a nangu réew yi mu dendal. Te moom itam boole ci ay discours am yu ci bëree bëri, boo xoolee li message yi ñu jàllale mooy ñun Iran duñ song menn réew, waaye ku ñu song ku ne dinañ riposte. Waaw, ndax Iran bu fekkoon ne kuy imposé boppam la, yaakaar naa moo ëpp doole Israël fuuf. Mooy loolu, ku Amérique di dóor ngay fayu, wala Amérique tooñ la nga ne ko dinaa la dóor barab sangam, dóor ko fa, gëw ma ne ragal nga ragal koo xam si di nga bëgg a dóor Israël te doo ko dóor. Waaw, ñoom gëw ma ne seen esprit foofu la toll, comme maanaam buñ la ëppee doole rek wan la ko non man yaa. Mais ñaareel ba it bëkk da ngaa war a xam ne dañoo bokkul ci wàllu politique. Waaw, bëgg da nga war a xam ne yow li ngay tëkkale bokkuñu ci wàllu politique, parce que Iran ay Hamas ay ñu demee noonu, ñoom boo leen rayalee nit ku mën di doon, dañuy taxaw ne kii rey nga ko. Waaw, ñoom dañuy taxaw confirmer ko, amuñu luñ ci nëbbu ak di ko laqalaqal, dañuy taxaw waxal seen bopp ne leen diw sàngam faatu na. Par rapport ak Amérique ak Israël, Amérique ak Israël boo leen attaqué lu mu métti métti, waxuma la sax ñuy wax ña ngi leen rayal, waaye maanaam fan leen dóor dong bu ñu amee pexe, image du fa génn, photo duñ ko fa wane ak boroom xam-xam bu mu mën doon, parce que yow mënoo ne guerre bu 10 jours bi fi gën a am importance ci Israël, Iran bombardé na ko te réew fa ay borom xam-xam mënul ne. Deuxième fois bi yaa ngi daan dégg si news doon na génn ay xibaar fan yee di wax ne Israël ci boppam am na ay doomi israélien yoo xam si ay espion, dañuy espion, nun koy waxee, espionné biir Israël, ñu di leen jàpp, waaye doo dégg ñun la nangam ak nangam ak nangam ci lañ doon dox. Duñ la leeral lu bëri ci ñoom, duñ la may information ci ñoom ci seen biir bopp, rawatina seeni defet ñoom. Même boo leen rayaloon kàngam yi gën a fës tamit, duñ taxaw ne la rey nga barab sa, rey nga diw sàngam ci guerre sàngam wala ci bal sàngam wala ci barab sàngam. Loolu Amérique ak Israël ñoo ko bokkale. Bugguñu nga di leen dóor wala nga di leen humilier ci benn affaire muy am sax image boo ci wane, waxantuma la ak ab information boo xam si mooy loolu. Li ciy génn ku si néew day doon journaliste yoo xam si mooy loolu. Lu taxul ñu génn ay Al Jazeera ak fu ne ñu di leen dàq, di leen génn yu demee noonu, pour bañ benn information di bët.
Kuy bañ nga dóoral ko benn, daaneel ko benn bâtiment pour bañ information génn, kooku di nga ko reyal benn borom xam-xam mu di ko génne.
Maaleykum waa groupe SM Info International, maa leen di nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu gars yi ma fekk si groupe bi yëpp, maa leen di ziar bu baax a baax. Donc di nuyu sëñ Abdou Seck, sëñ Abdou Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Waaw sëñ Abdou, loolu boo ko gisee le mooy que ni Iran missile yi mu yore, Israël daf si néew doole pour intercepter ko. Benn système de défense daal moo si gën a efficace, mooy bu THAAD bu américain yi, boobu daal moo si tane. Mais yi des, boo gisee guerre 12 jours bi, bombardement yi, jawwu Israël mel na tane, nga xam ni ñii seen système de défense yi des na efficace. Loolu première la. Aussi Israël, boo gisee li tax bëggul Moyen-Orient bi kenn ko am doole, mooy que ni ñoom dañ bëgg a nekk foofu di buur di buum. Te aussi question bi nga xamante ni moom moo am diggante États-Unis ak Israël, ñoom ñaar seeni bëgg-bëgg dafa tase foofu si Iran. Iran, xeex bi nga xamante Israël ak États-Unis ñoo ko ànd di ko xeex, ñoom ñaar kenn ku nekk si ñoom, way maa ngi ziar, kenn ku nekk si ñoom dafa am loo bëgg. Donc bu dee États-Unis moom, bu sañoon àdduna bi moom kese moom moo fi am doole, moom mooy buur di buum yi. Bu sañoon daal multipolaire bi nga xamante ni moom la Chine ak Russie di wax, bu mu sañoon du am. Entre États-Unis, bu dee entre Israël, lii moom moo lii la bëgg, muy que ni grand Israël bi, grand Israël bi moom la bëgg moom Israël. Ba tax na bëgg bu sañoon Moyen-Orient bi du am ku koo xamante ni daal dana tiiranteeg moom mbagg, dana diiranteeg moom mbagg. Looloo tax mu bëgg a néewal doole képp koo xamante ni da nga nekk ci Moyen-Orient bi. Te loolu benn mooy bëgg-bëggu Israël. Loolu moo waral bare na buur yoo xamante ni si waaw Israël lañu bokk. Déjà ñoom participé nañu ci grand Israël bi. Te grand Israël bi, man sama xel mu gàtt mooy que ni képp koo xamante ni yow signé nga accord Abraham rek, yow bokk nga ci ñi d'accordal Israël ci grand Israël boobu. Ndaxte comme ni ma ko waxee, buur yu bëri ci Israël, lépp lu mu bëgg ci Moyen-Orient bi dañ ko ci jàppale, muy ay Jordanie ak muy ay Liban, muy ay Qatar, Émirats arabes unis, Arabie Saoudi. Mën na wax ni grand Israël dem na ba xaaj Arabie Saoudi. Arabie Saoudi tuuti moo ci des, maanaam ay Makka ak Médine si grand Israël la ñu bokk, bu fekkee maanaam comme ni nga gisee ci carte bi. Donc li moo tax Israël di xeex pour bañ, pour di ñëwal doole képp bépp borom doole boo xamante da nga nekk ci Moyen-Orient bi. Léegi États-Unis jóge fële, moom États-Unis jóge fële pour que ni daal Iran warul am nucléaire. Te ñoom dañuy yàgg di xeex réew mu am nucléaire. Ñoom waa États-Unis, bu nu sañoon ñoom réew yi ko am nii ñoom kese ñoo koy am, ndaxte gis nga képp ku ko am, bu la mënul dara dañ lay teg sanction, comme exemple ci Corée du Nord. Malgré que xam na ni Russie moo ko appuyé, looloo tax dañ ko embargo ñoom américain, malgré que jëm nañu def ay tentatives, ñoom force spéciale yi jot nañ fa wàcc pour monter fa ay caméra ak ay loo xamante ni da leen di jox ay renseignements yu ni mel, mais waa Corée du Nord dañ leen gis ba ña fa ñëwoon ñëpp dañ leen rey. Lu ndax dafa am lu ñu fa bëggoon monter biir réew Corée du Nord. Te loolu yëpp li ko waral mooy que ni États-Unis dafa xeex pour bañ, maanaam dafa bu sañoon gouvernement wu Corée du Nord dafay daanu comme ni mu koy fexeele waa Iran. Donc Iran nag, ki ko may li ko kii Corée du Nord, li ko may sens mooy li mu takkaloo ak Russie, dafa jege Russie ak Chine moo ko may sens. Mais bu dee Iran fële, ñi ko woon ñëpp kenn bëggu ko, day nekk ak moom di laamisoo rek, mais bëgguñu ko. Aussi moom Israël di xuus biir Syrie, ndax boo xoolee carte bi xam ni ba si Syrie, Syrie bokk na si. Aussi tamit Qatar bokk na si. Boo gis Syrie nag, intérêt bi ñu fa gën a am mooy dex gi nga xamante ni côté boobu noonu, ndaxte ñoom dañu soxla ndox, ñoom israélien yi.
Ndax dañuy yëngu lu bëri si wàllu bay. Waaw, mais daal Israël, le fait que mu bëgg ñu wàccee missile, maanaam Iran yàq ay missile am comme ni ko Saddam Hussein defee woon aussi, bañ mu am arme nucléaire, c'est parce que dafa bëgg moom kese am doole si Moyen-Orient boobu, moom kese am fa doole, kenn bañ fa am doole. Bu ko defee ay bëgg-bëgg mën a am, mais nit ki boo ko ëppul doole doo ko mën a yilif. Loolu moo tax moom le fait que Iran mi ngi yor missile yu sophistiqué, c'est forcément que mu jéem a xoqatal ànd ak États-Unis pour bëgg daal mu bañ mu yàq enrichissement uranium yi, mu wàññi ko. Aussi tamit lu jëm ci wàllu missile balistique yi, mu yàq ko comme ni ko Saddam Hussein defee woon. Mais Saddam Hussein bi mu ko defee, si lañ dal si kawam, si lañ ko rey ba si lañ ko rey. Donc Iran nag dafa tirer leçon ci loolu, ndaxte ñoom benn stratégie boobu ñuy jéem a utiliser, te iranien yi ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu la woon quoi. Mais daal missile Iran yi dafa nekk missile yoo xamante ni ñoom mënuñu ko intercepter à 100%, mënuñu ko, ndaxte Iran buy yabal dafay yabal ay dafay première drone yi lay yabal, missile yi topp si topp seen ginnaaw. Te missile bi Iran mujjee defar nekk na missile boo xam ne missile bu sophistiqué la, boo xamante ne tey bu ko Iran dóoree, mën nañ wax ni 12 minutes rek lay am àgg biir Iran, àgg biir Israël. Donc te Israël loolu lay bañ, Israël loolu lay bañ. Looloo tax mu ànd ak États-Unis pour daal di ko xoqatal pour ñu bañ a pour ñu bàyyi seen missile longue portée yi nga xamante ñoo koy def. Parce que ñoom première ba ñoom 300-400 kilomètres xam nga lan waxoon, mais instant bi ñoom dañ ni Iran bu na yàq missile am yëpp ba mu des missile yi nga xamante ni 200 kilomètres lay toll. Mais daal foofu daal lañ bëgg Iran yamal fa missile yi quoi, 200 kilomètres.
Lan la fay wuti? Dem bàyyi ma fii mooy
Ah, grand Youssou, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf. Leer am na solo. Mais yow, comme Israël gëm-gëm bi mu am nii, xam nga seen président yi bëri, comme ni ma waxee sama benn audio rek, maanaam Israël, Amérique, Angleterre benn réew la. Tey tamit dañuy liggéey si continuité. Mais ndax lii yow gëm nga ne Donald Trump gëm na lii? Donald Trump gëm na grand Israël bi, gëm na grand Israël bi comme ni ko Israël gëmee, nga xamante ne noonu lay si loolu la nekk, mu ngi ci guddi ak bëccëg. Ndax yow jaakaar nga ne Donald Trump gëm na grand Israël bi? Et puis fekkee gëm na, fekkee gëmu ko, suñ toll suñ rombee jamono jii nii, suñ rombee jamono jii, guerre amut, ñu dem fii ak 2 at 3, Donald Trump war a jeexal, Iran xaw a setul tuuti rek. Comme li ma gëm mooy lii dootu amati, ndax feeg setuluñ si Iran mooy ne lii du am. Il fallait que ñu setul si Iran yi doo di mën a am. Te tamit président bu Amasara, tànk yi mu nekk di dox nii, yaakaar naa ne balaa yàgg tuuti dana dellu, dana nanguwaat Syrie teg ko fa mu nekkoon, ci sama gis-gis. Ndax yow noo nga gisee wala déedéet?
Waaw, salaamaaleykum waa Daara, ñu ngi leen ziar. Waaw, bëgg yaa ngi, ñu ngi lay ziar. Sa audio am na solo. Non, fii am nga fi ay njuumte de yu baree bari sax, surtout li nga jeexale nag ni américains yi wala ñoom dañoo jàpp ni ñoom am nañ maîtrise bu ñu mën a amee nucléaire te duñ ko utiliser, waaye dañoo jàpp ni Iran déedéet. Si iranien moo jiitu civilisation, iranien moo jiitu Amérique, amul civilisation, amu ko. Iran, yow xanaa doo jàng histoire iranien? Iranien ñi gën a intelligent ci adduna bi ci lañ bokk, ñi ëpp. Yow xanaa doo jàng histoire laa yaakaar. Yow guide bi li tax mu bañ Iran am nucléaire, ñoom fu ñu ko teg? Xanaa yoo xamu jàngoo histoire boobu? Lan moo tax moom mu jàpp ni Iran wutu mën a yor bombe boobu, ngir bombe boobu dégâts yi mu mën a def, ni mu mënee yàqe àdduna? Côté fi nga daaneele sa kii bi, da ngaa juum. Da nga bu fekkee loolu la américain yi jàpp, ñoom juum nañ. Ñu am Iran yi leen Iran yi, iranien yi ñoo leen gën a nite fuuf, ñoo leen gën a xam lan la ak nit ak nite yeyoo. Yemuñu sax, yemuñu sax, bokkuñu. Juum nga de. Beneen bi mooy beneen njuumte bi nga def fii mooy li nga ni ñoom dañoo Iran dañuy jaay seen déedéet, déedéet. Ba biir Iran, armée Iran yor na ay armes yoo xam ni ay iranien ñi ngi biir Iran te xamuñu ko. Ay bërëb yoo xamante ni Iran yor na fa ay armes, di fa defaree ay armes, ay iraniens yi nekk biir Iran xamuñu ko. Yow Sénégal gu ndaw gii nii képp, arme Sénégal bii li nga ko xamal yore mooy lii muy défilé képp, lii muy génnee défilé képp. Te yow ab Sénégal yaa ngi biir Sénégal, te Sénégalais yi gën a retaxle ñëpp, bu retaxle day am. Waaw, Iran yor na ay defarukaay arme yoo xamante ni iranien yaa ngi biir Iran te xamuñu fu mu ne. Loolu maa la koy wax. Iranien yi ñi ngi biir Iran te xamuñu arme yooyu ba fan la nekk ci Iran. Kon bu fekkee yow yii fi jot a jaar nii, lii lu yàgg la, lii da nga jàpp ni jamono bi imam ñëwee daaneel li fi nekkoon, tubaab yi xam ni kii arrangé wu leen, booba lañ tàmbalee liggéey bi sotti tey. Mooy comme problème yii nga xam ni Israël dugal na fa ay nitam, ñu jaxasoo nekk fa diir bu yàgg di topp njiiti Iran yi. Loolu lu yàgg la. Loolu du lu ñu def benn bis, du lu ñu def ñaari bis, du lu ñu def ñetti bis. Loola ba imam duggee ba def li mu def, ñu xam ni kii du leen arrangé, lañ tàmbaloon liggéey boobu. Waaw, bala ngaa xam ne loolu lu yàgg la, nañ dem ba xam lii nii am nii Iran dana gaaw a am itam déet. Comme Israël ni mu def nii mooy xeetu xeer guerre 12 jours bi, ni mu fexe ba rey njiiti Iran yii ci ni mu la ci xeet rey yooyu mu leen rey, loolu liggéey bu yàgg la. Bu dee loolu moo tax nga ni Iran dañuy jaay seen dañoo retaxle wala dañuy jaay, yow del xool. Waaw, dañ dem ba ci kanam nga xool. Te Iran da du réew mu ndaw. Loolu ci li ngeen di war a bàyyi xel la bokk. Iran du réew mu ndaw te du réew moo xamante ni réew mu am doole la ci alal, te du réew mu ndaw. Li taxoon loolu Israël yi man ko mooy loolu, mooy Iran da du réew mu ndaw, àll bu yàmbalang la, réew mu rëy rëy, nit ñu bari. Foofu nga def fa xeeti zëy yi day yomb, day yomb lool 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 nga def ko fa. Waaye nag bés boo jàppee ni loolu moo tax nga jàpp ni ñoom dañoo ritaxle ba yoruñu, Yàlla xam na ni Iran ñoo ngi ak arme yoo xam ne Amérique xamu ci dara dara. Israël gi leen gën a jege Amérique si xamu ci tus, dara xamu ko ci. Lenn bokk na ci li waa guerre 12 jours yi, boo missile yi Iran mujjee génne, bi mu koy doog a génne la ñuy doog xam ne Iran yor na lii. Kenn xamul woon ni Iran yor, ñoom américains ñoo ko waxal seen bopp, xamuñu Israël, ñoom ñu waxal nañ ci seen bopp, xamuñu woon ni Iran yor na lii mu yor nii, surtout missile Fatah boobu. Kon lii boo ko waxee lii ñu ci kaw njum dala tege, demewul noonu.
Waaw sëñ Abdou, maa lay ziaraat ba léegi. Donc États-Unis ba xam ànd na si wala àndu si grand Israël bi nga xamante ni, maanaam ba xam Donald Trump ànd na si wala, bien sûr, mais ñoom ñooy pôle acteur bi, ñoom ñooy acteur bu mag bi, ñoom États-Unis. Rôle bi nga xamante ni kii Israël mi ngi koy jouer, ñoom ñoo si acteur bi quoi. Donc ni muy déroulé yëpp ñoom la. Bien vrai que des fois nga dégg ñu naan dañuy jóg pour fexe jàmm am affaire yooyu, mais Israël lépp lu mu def lu ne États-Unis moom moo ko def loo. Ba ne ba Israël bu nekkee si guerre, États-Unis moom mooy jël ay armes di ko indi Israël muy xeex. Donc di nga dégg nag, bien vrai que di nga dégg ñu naan bon États-Unis Israël jënd na si moom, Israël jënd na si États-Unis lu tolloog tant de milliards, yooyu yëpp c'est un faux débat, c'est un faux débat. Par occasion sax que démb maa ngi gis juif orthodoxe yi génn nañu def benn annonce que ni Israël ak États-Unis ñoom sionistes yi li ñuy amal ñoom ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, te aussi duñu nangu seen benn doom di si dem. Maanaam ay seen vrai juif yi tax ñuy wax, juif orthodoxe yi tax ñuy wax, ñoom duñu mas a participer si guerre Israël, ndaxte ñoom li ñuy def ànduñu si te gëmuñu ko aussi. Waaw, démb rek ñoo ngi def annonce boobu ñoom juif yi, juif orthodoxe yi mooy ñi ngay gis ñuy sol zaaru mbaxane ni, seen karaw yu gudd, seen sikkim yu gudd, ñooy juif orthodoxe yi. Donc di maanaam kii christianisme diine la, diine l'islam aussi diine la, mais di nga gis yu si soqe ko yoo xamante ni ñooñu en général mën nañ wax ni li ñu gën a pratiquer booy xool mbiru seytaan daf si rax, comme diine l'islam ni mu demee aussi.
Woote ak aussi tamit Moussa bi ko Yàlla yónnee li mu doon woote, am na ñu si jóge ñoo xamante ni ñoom dañuy doxal noo xamante ni Moussa santu leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamit la même chose, am na si diine l'islam, am na aussi si diine christianisme. Noonu la demee. Juif tamit noonu la demee. Am ñoo xamante ni booy xool mbiru seytaane rek la ñuy def, mooy comme juif yi nga xamante mooy borom doole yi nekk si àdduna bi. Bon, ñooñu seytaane la ñuy jaamu, mooy comme li iranien li ñu doon lakk démb, nee na moom mooy seen yàlla, ñoom lañ jàpp comme daal mooy seen sëriñ, mooy seen yàlla daal. Loolu la. Mais pour wax la que ni juif yi dëgg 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 ñoom ànduñu si Israël li muy def Palestine, ànduñu si Israël li muy def si Moyen-Orient bi, ànduñu si. Donc mais lu jëm si États-Unis nag, ñoom ñëpp mën nañ wax ni benn famille bi la. Ñoom juif yi am alal yi, ñoom ñoo ànd di amal ay ñaawteef. Aussi tamit ñoom ñooy ànd di fal si réew yu bëri, ñu fay fal seeni partisans pour li ñu bëgg si àdduna bi mën a continuer. Donc loolu la. Mais États-Unis, surtout Donald Trump, bel et bien que ni moom ànd na si Grand Israël bi. Donc Grand Israël nag nekkul ni kenn kes moom moo koy sos, mais mbir la moo xamante ni dañ ko tëgg, kenn ku nekk si ñoom da ngay ñëw jouer sa rôle dem sa yoon, keneen ñëwaat jouer rôle am pour àggale ko. Mais Grand Israël bi ñu ko commencé tëgg du tey. Grand Israël mën nañ wax ni comme ni muy nangoo suufu Palestine di dem, noonu lay continuer ba génn Palestine bay dugg si yeneen réew, noonu lay demee. Waaw, mais comme ça Benjamin Netanyahu mi nekk moom si ñuy liggéey rek la bokk, mais bis dina ñëw mu dem, keneen ñëw remplacer ko di doxal la même chose bi nga xamante ni moom lay doxal moom Benjamin Netanyahu. Aussi tamit comme ni ma la ko waxee, juif yi nga xam ne ñooy sionistes yi, mooy juif yooyu, ñoom képp ku falu États-Unis ñoom ñoo la fa fal, te ñooñu ñoom ñoo tëgg Grand Israël bi am. Loolu moo waral président bu falu États-Unis bokk nga si li ngay waat mooy que ni dinaa gérer sécurité Israël. Tax ndax tax xam nga bu baax que ni yow ki ngay gérer sécurité am, kooku li muy doxal tooñ mënu ko weesu. Moo tax bépp président kii bu ñëw fële daal, bépp président américain bu falu États-Unis, yow di nga bokk si ñi nga xamante da ngay approuver lii Israël di amal si Moyen-Orient bi. Waaw, bon, lu jëm si wàllu Ahmed Sara nag.
Yow bëgg da ngaa xorom nag, yow loolu ay naxe la rek, ay yooyu Israël dafa yooyu da cee yee nit ñi. Hamas gii ko jege ñaata at, yow ñu jàppale ay nit denc leen ci biir suuf si, xamoo fu ñu leen denc, lu ne nga def ko, gas dëkk bépp nga gas ko, bàyyiwoo fenn, tali amatul ay biir Gaza, tali yoo tali nga gas ko, fu ne nga gas ko, lu bon lu ne nga def ko, mënoo trouver say nit fu ñu ne, bañ xëy ngeen waxtaan ñu doog la ñu doog koo génne. Yow ñu lay gëmloo koo xam ne diggam ak Israël Iran nangami kilomètre la, nga naan xam nañ la fa nekk lépp. Yooyu ay wax la yu gars yi wax nii, dara du ci dëgg, dara amu ci, xamuñu ci dara, lañ luñ ci xam lu dul lu loo xam ne comme yenn nit yu leen fa nekkal sennal yenn information yi, loolu donc. Waaye Yàlla xam na ni xamuñu armée bi, bagage yi Iran am lépp xamuñu ko, te nekkul ni missile Iran yëpp lañ mën a wàcce. Loolu Israël man jël na ci bind moom. Loolu ay wax la rek. Yow Gaza yu gee ko gën a jege, ñu jëlal ko ay nit denc ko ci biir suuf si, mu xam ne ñii jàpp nañ leen te mi ngi ñu ngi ci biir suuf si, mu topp Isa Gaza gépp gas ko, talee tali amatul lépp mu gas ko te xamul fan lañ ne.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. En tout cas bëgg daal baax na ci groupe bi moom. Man de bu ñëwee damay déglu rek, parce que damay xam ne les gars yi dinañ wax, waaye bu du génnul moom gars yi dañuy nelaw rek, kenn du wax, groupe bi day géey. Waaye bu génnee rek ba yëngal groupe bi rek, gars yi kenn ku ne génn wax li nga xam, bu ko defee xam-xam feeñ.
Bon, lu jëm si wàllu Ahmed Sara nag, Ahmed Sara man li ma gis mooy pion américain yi la. Donc am na ñu bëri ñoo xamante léegi nag ñooy changer sujet ak gis-gis di xam ne ni daal Ahmed Sara bis dina ñëw lii ak la. Mais daal li ma gis ba keroog may gis laa gis contraire bi mooy que ni Ahmed Sara pion américain yi la. Donc pion américain la, c'est fi ma ko teg mooy que ni actuellement nii Ahmed Sara Al-Qaïda la bokk. Al-Qaïda neenu américain yi ñoom ñoo leen formé.
Aussi tamit PKK yi, kan moo leen ngemb? Du waa États-Unis ñoo leen ngemboon? Aussi tamit waa FDS yi, ñoom tamit kan moo leen ngemb? Du États-Unis moom moo leen ngemb? Léegi ñooñu ñëpp États-Unis doon leen doon ngemb. Actuellement nii ñooy commencé di nekk benn biir Syrie, ñooy commencé di nekk benn biir Syrie. Te aussi tamit Ahmed Shara bi muy soog a ñëw, bokkoon na si li ñu waxoon ak moom mooy que ni bépp arme bu sophistiqué biir Syrie dañ koy yàq. Te Israël ba mu koy yàq, amul benn réaction boo xamante ni def nañ ko ñoom armée Syrie bi. Waaw, te aussi nekkul état, nekkul que ni Israël moom moo, maanaam Israël moo États-Unis ñoo ànd, te États-Unis moom moo fa moo jàppale Ahmed Shara tey ba mu toog fa. Ñoom occidentaux yi ak États-Unis ñoo jàppale Ahmed Shara ba mu toog biir Syrie. Donc actuellement nii man li ma gis mooy que ni muy Ahmed Shara, muy Turquie, ñoo ñëpp États-Unis, si waaw États-Unis la ñuy dox, si waaw États-Unis la ñuy dox. Te li tax ñu nangu Syrie yëpp bokk na si jéem a rey guerre procuration bi nga xamante ni Iran mi ngi ko doon amal, muy armée bi nga xamante ni mi ngi ko doon jox waa Hezbollah ak yu ni mel mu dakk. Donc bu fekkoon ni moom Ahmed Shara si lu neex, oui Cheikh maa ziar, lu fekkoon ni àndul ak Israël, kon dina bàyyi arme yi jëm Hezbollah di fa dem. Mais bare na si seen cargaison yoo xamante ni ñoom ñoo dañ ko arrêté, ñoo Ahmed Shara dañ ko arrêté aussi. Loolu moo waral la fekk ñu fatt fële, ñu ni la fait que ñu fatt côté terrestre bi, léegi côté aérien bi aussi Israël ni dootu nanguti benn avion iranien di wàcc si aéroport bu Liban. Pour wax la que ni loolu moom moo leen tax a jóg. Mais man ba léegi nii li ma gis mooy que ni Ahmed Shara Israël ak États-Unis lay liggéeyal.